هذه القصيدة الحجمية قالها محمد عبد الكريم سامبا جارا مباي، يمدح بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي، نفعنا الله ببركاته.
Vous écoutez Baol Média sur la bande FM, sur internet www.baolmediainfo.com. Nous sommes aussi sur Sunu Radio TV et Sunu FM, uniquement pour vous faire plaisir.
Bawol Média, consommation locale ca dëgg-dëgg, rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawol Média, rajo bi ñu doon xaar. Bawol Média, rajo bi dàq naqar di dugal bànneex.
Xam ngeen ne gaynde, gaynde bugul moom yàpp lay.
Bawol Média FM, kub xolam xajam ba mu tax mu foñ, ak bëggam du feeñ ndaxi bañ. Nangu jël na cëru bañ dëgg jib. Tey ndam laa ngi nii ñoo ko sañ. Bawol Média am na ndam. Gaynde njaay ci digg mandi. Fitam du ko xañ bëggam. Lu mu teg bëtam ndam la ca am. Mbottu yey ngoox du tee mu raq ndiggam.
Bawol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes. Bawol Média FM, kaddu ndaw yi ak jigéen ñi.
Maa ngi gërëm Bawol Média, di leen encourager, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk, mooy rajo yi, te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawol Média nag, bu ñu jëlee côté média, identifié wu ci Bawol bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb. Dama leen di encourager d'abord ci loolu, santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi ñu ànd ak ñun, ni leen jërëjëf, ca kaw ca kanam.
Xam ngeen ne gaynde, gaynde bugul moom yàpp lay.
Bawol Média FM, kub xolam xajam ba mu tax mu foñ, ak bëggam du feeñ ndaxi bañ. Nangu jël na cëru bañ dëgg jib. Tey ndam laa ngi nii ñoo ko sañ. Bawol Média am na ndam. Gaynde njaay ci digg mandi. Fitam du ko xañ bëggam. Lu mu teg bëtam ndam la ca am. Mbottu yey ngoox du tee mu raq ndiggam.
Bawol Média 88.5, kaddu askan wi ca kaw.
Seen émission jotaayu xam-xam, seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM 88.5, ngeen koy am altine bu nekk bu 21h30 jotee. Ngeen ci ànd ak boroom xam-xam di Serigne Cheikhouna Diaw firi gént. Moom ngeen di àndal ci seen émission jotaayu xam-xam altine bu nekk bu 21h30 jotee. Seen émission jotaayu xam-xam, ñu ciy waxtaane xam-xam. Serigne Cheikhouna Diaw fas yéene ànd ak yéen ci ay seet yu leer nañ, waaye itam di leen firil seen ay gént. Yéen ñi am jafe-jafe seen biir kër wala sax seeni place, baa ngeen bëgg soxna mu tëleen, wala ngeen bëgg tukki, wala ngeen di lijjanti ay kayit mu tëleen, ànd leen ak Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission jotaayu xam-xam, mu seetal leen ko ba mu leer nañ. Yow mi feebar, xamoo lu sabab bi le feebar, mën ngeen a woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Serigne Cheikhouna Diaw daal di la koy seetal ba mu leer nañ, waaye itam jox la ay sarax yu mucc ayib ci seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM 88.5. Yow mi may déglu te bëgg a topp bi la émission, yaa xam nga nekk biir réew wala bitim réew, mën nga ñu topp ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Seen émission jotaayu xam-xam ngeen koy am altine bu nekk bu 21h30 jotee, ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw firi gént. Yamu ca dee, ajjuma dina ñëwaat ak yéen ci seen émission yóbbalu suba bu 7h30 jotee, maanaam bu 7h jotee ba toftal 30 minute, di ngeen ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission yóbbalu suba, mu ci ànd ak yéen aljuma bu nekk. Yéen ñi nga xamante ni ba ngeen ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw ngir mu seetal leen, waaye itam firi leen seen ay gént, mën ngeen a woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM ngeen koy am altine bu nekk bu 21h30 jotee. Ginnaaw loolu itam, aljuma seen émission yóbbulu suba bu 7h30 jotee, ngeen àndaat ci ak Serigne Cheikhouna Diaw firi gént ngir mu seetal leen, waaye itam firi leen seen ay gént ba mucc ayib, jox leen ay sarax. Ak Serigne Cheikhouna Diaw firi gént ci rajo Baol Média FM, seen ay jafe-jafe day daal di tàggoo ak yéen.
Bawol Média, consommation locale ca dëgg-dëgg, rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawol Média, rajo bi ñu doon xaar. Bawol Média, rajo bi dàq naqar di dugal bànneex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman.
Vous écoutez
Xawnuka yaa muin wa bika nastain. Haadihi alxasidatu alxajamiyatu xaalaha Muhammadu Abdul Karim Samba Jaara Mbay, yamdahu biha cheikhul karim Cheikhu Ahmadu bnu Muhammadu bnu Habibillahi almbakiyu, nafaana Allahu bi barakaatihi, wa sammaaha jazbul majshub ila hubbil majbub wa sanaau ala saahibi jazbul xulub. Taqabalaha Allahu bi barakaatihi almamduux. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine, jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen yu def wee ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amul, di ma wutal, di ma watul yamoo ci ndigalam, di ma yërëm, di ma tefal, di ma jariñ, di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi peeyi ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko tef, mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal, di ma jañal, di ma tayal, di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ci daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ lu may fajal, di garabal, di ma ragal, di ma felal lu may sonal.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Di ma yàkkal.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Sidquhum saana ilaahi bil munaajahaati wa abadan axnaa yadi an haati. Dalla alayal hulama wal awliya man laa yasaalu quwwati wa hawliya. Xasidati faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maraam. Hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasihan wa axsaahu malik. Maha tawaajuha nasaarallaahu liya bi laa ilaaha illallaahu.
Ma di ko gis, moo ma ko wan, ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax, ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ.
Wa kun muhiisan lana min sarri si hasadin ma sarri fammi wa sarri lhayni yallaahu. Wa kun muhiisan lana min sarri si hasadin ma sarri fammi wa sarri lhayni yallaahu. Wa sarri sihrin wa sarri lxalqi insuhumo ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu.
Wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihumo ma jinnihim wa sawaatis summi Yallaahu.
Ju xeeñ fa mu aw te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu yam. Lu jiitu lii dafa dawal ña daara wante ka dawal naka fëxal raw bi àkkal àkkam wa kenn gisul.
Ginnaaw bi sant Yàlla baax a julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Aseyxul Xadim si Ahmadou Bamba Mbàkke, di ñaanal xalifatu xam bi tarixatil muridiya Sëñ Muntaxa Mbàkke Basir, yàlla suñu borom may ko fan gudd lool waa nekk wér gi yaram ba muy liggéeyal Sëriñ Touba mu def ko ni mu ko soobee. Noonu laa koy ñaanal Sëriñ Amdi Muuru Mbenn Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal sa borom may ko fan gudd lool waa nekk wér gi yaram ba muy liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko soobee.
Ne ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam lu ma wax ak.
Di ñaan ñi nga xam dañoo feebar nekk lal hôpitaux yi ak ci kër Yàlla su borom fëgg seen bopp bañ jóg ak jàmm dellu si njaboot ga. Noonu laa ko ñaan ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, moo xam dañoo def wala defuñu, Yàlla leen su borom génn leen ci loola, dellu leen ci njaboot ga. Ku ci nekk rek maa ngi lay fekk fa nga nekk, ne la jëba sama loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na sama wax. Sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma sax ko ci xolam bu lee.
Di nuyu di siyaar baax waa Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Mbàkke ba wala noonu laay nuyu di siyaar baax waa Kër Kaaba, du leen fàtte, maa ngi leen di siyaar, di nuyu baax waa Njalaxaar, waa Guy Mbaam, waa Bakura, waa Sange, waa Gasaan, waa Sadio, waa Taïf, waa Bayla. Asalaamaaleykum waa Njurul, maa ngi leen nuyu di leen siyaar baax, di nuyu baax waa Daaray Njàppandal, waa Daaray Lagana. Asalaamaaleykum waa Daaray Xabaan, di nuyu di siyaar baax waa Daaray Xelkom 1 ba 18, di nuyu di siyaar baax waa Ndindi Sëñ Fallou Mbàkke. Noonu laay nuyu di siyaar baax waa Mbàkke Bari, di nuyu baax waa Tawfiix, waa Kër Ndaw, waa Kër Mbay. Asalaamaaleykum.
Way xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man, moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii, waaraate yow ma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam.
Jaajëfal baax sama indicatif Alaaji Ousseynou Gueye ci wolofalu Cheikh Massamba Diarra Mbaye bi.
Boppam.
Kon nag jaajëf sama technicien Alaaji Fallou Fall ci liggéey bu am solo bi.
Dara du des.
Kon nag jaajëf mbokk auditeurs yi, jaajëf mbokk auditrices yi Baol Média FM 88.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawal, tabla caabi jàkkaarloo xaal bi nga xam ne moo wuti foofa ca Touba, ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bi. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, balu ak ñëpp, daal di bal ak ñëpp. Asalaamualeykum.
Moo tax li may wax moo ko moom, mësuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel.
Di nuyu di siyaar baax kilifa kër gi Alaaji Mour Diop Thiat, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu baax mboolem personnel rajo Baol Média FM ñëpp, ñoo di leen nuyu, di leen siyaar, di la ñaanal jàmm, am mbégte na mu yaatu. Àndaate yéen si émission bi di yóbbalu suba, ni nga ko baaxoo defee ci àjjuma ju nekk, àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h, mi am fii ci Baol Média FM 88.5. Kon tey jii li àjjuma, tey ji àjjuma ji 7h jot na ba tegal 39 minutes, 7h jot na ba tegal 39 minutes fii ci studio Baye Diop, fii ci Baol Média FM 88.5.
Ngërëm may na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax.
Tey ji ci àjjuma ji dëppoo ko li nga xam ne moo di 19 fan, kon tey la 19 ci weeru rakkaati gàmmo ci juróomeelu weer ci atum 1446 di xaama wamtasin. Kon tey la 19 dëppoo ko li nga xam ne moo di 21 novembre, 11 mois, année 2024, année 2024.
Naa dugal, damay digal duma dugal sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw, tanaa xawal fii bu fi aw ki ma gisee.
Kon nag jaajëf, kon dinaa ba nuyoo ñëpp, siyaar ñëpp, ñaan leen jàmm ci suba gi. Kon mel na ko waxtu wi door na, ni nga ko baaxoo defee, yóbbalu suba, yóbbalu suba àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h ci kàttanu Sabrom, ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw mooy ànd ak yéen ci Baol Média FM.
lu ne
7h40 minutes moo jot. Kon mel na ne kon waxtu wi door na, ni nga ko baaxoo defee rek. Yow mi xam ne nga bëgg a def li si xaar rek ci fajar gi, incha Allah ñu mel ne seetal seen wàllum yaram. Yow mi xam ne ngaa bëgg a seetlu sa yaram dafa bëri ay jafe-jafe, gàllankoor yu bëri.
Jafe-jafe yi bëri nga bëgg kaa xool, incha Allah bu ñu jaaree ci numéro boobu dina mën a xool leen seen i mbir, xool leen seen tabixa, xool leen seen sarax, xool leen seen biddiw, xool leen seen poids mystique, lu mu ci mën a doon. Da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax, da ngaa am gént gu la jaaxal lool, nga bëgg xam la ne gént gi tekk ba duggee ma ànd ci yow leer la ci leer yu am solo ci kàttanu sa borom. Da ngaa bëgg a dugg ci wàllum soxna ndax dina baax wala du baax, lu mu ci mën doon bu neexee Yàlla def rek ay leer yu am solo, def rek ay tegtal yu am solo ci kàttanu sa borom subhanahu wa taala. Kon si kanam daa ñëw li nga xam ne moo di bisi fàtti, dinaa ci ñëw tey jii la ajjuma 19 fan, ndax fàtt na wala fàtt dinaa ci ñëw ci kàttanu sa borom. Waxtu julli dinaa ci ñëw ci kanam bu neexee sa borom subhanahu wa taala. Dinaa ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum garab yi, ni ma ko baaxoo defee ajjuma ji nekk rek. Maa ni garab gu am solo bëri jàll, maa ngi andoon garab gu nga gis, mais tey moo dinaa ñëw ci yeneen garab ci kàttanu sa borom.
La ma taxam kenn du ma jiital di ma feer, kenn du ma yab ba di ma fiir, mi ngi ma àndal te dafa fiir. Ki ma gisee la ma taam may na ma xam-xam ba ma xam xóot xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam. Ki ma gisee la ma taxam dolli na am am bi ma am, dolli na xam-xam bi ma xam, leeral na mbooleem lu ma xam. Ki ma gisee la ma taam jëfi wilaaya la ma wan, dindi la woon waccat ñëwoon defi leneen di ma ko wan. Ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom, xiir ma ci moom gi mu ma moom, biral ma moom gi mu ma moom. Ki ma gisee.
Kon nag jaajëf kon sëñ Ousseynou Gueye ci wala faloo Cheikh Massamba Diarra Mbaye bi. Am na mbokk mu yëglu ci téléphone bi, mu ñëw ma dox dajee moom ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa si ñu lay siyaar ba.
Waaw, maa ngi lay siyaar wér jëm ci suuf.
Ma jëlee ci suuf. Waaw, xaaral ma jëlee ci suuf ci kàttanu sa borom.
Ki ma gisee la ma taam ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di soloom. La ma taam ni dëgg.
Jaajëf, mel na mbokk ma kon mel na génn na, dagg na, macha Allah. Jël naa ko suuf, commencé na, waaye mel na dagg na. Si bi da ngay ñëwaat, dégg nga? Waaw, ñëwaatal ma àggale la ndax fi mu toll am na solo. Moom sama jëmm jooju dugg léegi 88 628 19 05, ma joxe numéro bi. Kon mel na gars yi taxoon nañ temp dugg, kon mën naa joxe numéro bi ngeen mën a participer, ñi mën leen xoolal ci kàttanu saa borom 88 628 19 05. Foofu la ngeen di jaar yi ñëfa leen ay listixaar yu am solo, dafa leen ay leer seen waram yaram. Comme neex tamit ñu jël ci kaw ni ma ko baaxoo wax, waaye comme neex ñu jël ci suuf, maa yow rek ak Yàlla suñu borom, ma leer la lu leer nañ loo xam ne xanaa boo fa jugee dina doy waar. 88 628 19 05 bi, macha Allah, mais 88 628 81 08, ñaar numéro yëpp ngi dox ci seen émission yóbbalu suba ni mbaaxu ko def àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw, taalibe Serigne Saliou Mbacke bi, fii ci Baol Média FM 88.5, 88 628 19 05. Kon ñu xaaral mbokk yi 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaar numéro yi bu la ci neex rek boo ci jaaree ñu àndal ak yéen, defal leen ay listixaar, xool leen seen yaram, xool leen tabixa yi, xool leen sarax yi, xool leen seen wàllum biddiw, seen wàllum poids mystique ñaata la. Da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax, da ngaa bëgg a tukki wala da ngaa bëgg a jàpp lu mu ci mën doon, da ngaa bëgg a dugg ci soxna, da ngaa bëgg a dugg ci borom kër ndax dina baax wala du baax, da ngaa bëgg am gént ko xam danaa jaaxal, ndax gént dafa am solo, ay gént am solo gént, waaye nañu bàyyi xel gént nag loolu naqaree tekki la nag, xam naa ne lu jafe tekki la. Gént du caaxaan de. Kon nañuy bàyyi xel gént, di ci insisté lu bëri bëri. Gént boo gént nga jëm ko tekki, loolu am na ki solo, ndax gént da lay digal. Waaw, message la boo xam da lay digal, moo xam digal la léeg-léeg mu bàyyil nangam, xéewal gi bëgg a ñëw, jafe-jafe yu bëgg a ñëw, jafe-jafe yu war ginnaaw, yooyu yëpp dana ko indil gàllankoor, feebar, xibaar. Gént daal doy na waar. Kon nañu bàyyi xel gént, lu waaye gént bu ko xeeb, Incha Allah 88 628 19 05. Kon 7 heures jot na ba tegal 45 minutes, 8 heures moins quart fii ci studio Baye Diop, rajo Baol Média FM 88.5. Kon ma ñëw ci bis yi fàtte ak bis lëndëm kon.
Ci sama bis misaal ma leen ba ma ni mbas ki ma gisee la matam Sëñ Bamba rekk a mata xam. Yaramu xol bi dafa fees, jinaa ba mel ne lu ñu fees, cofeel gi wal na ko mutis. Ki ma gisee la mata xam, sëriñ bi rekk a matam ci bub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu rees ki ma gisee.
Jaajëf. Kon sëñ Ousseynou Guèye, ma ñëw ci bis yi fàtt yi ak bis yi lëndëm yi. Tey ma émission bi dinaa ñëw ci garab bi, garab bi dinaa ci ñëw te moom bëgg naa tey ñu bàyyi xel bu baax, ndax ajum bii jàll xëy na amul, mais ba ko jiitu ñëw naa ci garab bi nga gis wax ci lu doy waar. Waaye tey jii bëgg naa ñëw ci beneen garab tey, ci kanam dinaa ci ñëw. Waaw, beneen garab boo xam daal dinaa ci ñëw, wala ma boole sax ak garab yu bari tey andil leen ko, def leen ci, ndax garab dafa am solo. Garab laa ilaaha illa sim, garab ci lépp nekk. Garab gu ne mesaan am na lu muy saafara. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon bi si fàtt yi tey jii la 19 fan, tey rafet na. Tey bis la boo xam ne rafet na lool. Waaw, tey moom bis la boo xam ne tey ji àjjuma ji dëppoo ko 19 fan ci weeru rakkaate gàmmu, ci juróomeelu weer ci atum 1446 xaama wam tasin. Rafet na trop, dafa leer naññ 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 naññ. Tey àjjuma ji dafa leer naññ. Kon yow mi xam ne dangaa bëgg fóot, tey rafet na ci fóot, rafet na ci sangu, rafet na ci bale, rafet na ci tàggoo. Waaw, rafet na ci tàggoo ak li nga xam moo di fas ab sëy, àggale ab sëy, xaraf, watu, yëpp rafet na, macha Allah. Ndax bis la boo xam dafa leer naññ, bayu dara. Ah, dafa leer naññ naññ naññ. 19 fan dafa leer naññ moom tey ji ajuma ji. Kon yow mi xam ne nga bëgg a tukki wala bëgg cee tàmbali dara yu mel noonu, moo xam da ngay tabaxlu wala da ngay móolu wala da nga bëgg a tàmbali dara, ab boutique nga bëgg ubbi wala place boobu tàmbali wala kër goo bëgg sanc, yooyu yëpp rafet na tey. Waaw, rafet na trop, ndax tey la 19 fan, dafa rafet trop sax. Waaye nag ma leen fàttali ñi bàyyi xel gaaw ak àllarba duñ ci fóot, duñ ci sangu. Waaw, gaaw ak àllarba dees ci fóot, dees ci sangu. Gaaw ak àllarba dees ci fóot, dees ci sangu. Gaaw gu mën doon nag, amul gaaw gi, gaaw gu mën a doon rafetul ci fóot, rafetul ci sangu. Gaaw ak àllarba duñ ci fóot, duñ ci sangu. Ma ne ko dibéer ak àllarba nag, mënuma dibéer ak àllarba duñ ci tàggoo, duñ ci watu. Watu dimanche moom amul fenn, loolu kenn du ko def. Dimanche ak àllarba kenn du ko watu, kenn du ko tàggoo. Dañuy aay ko ci tàggoo. Tukki dimanche dañ koy aay ak àllarba. Tukki di dimanche ak àllarba ak ci watu dañ koy aaye dimanche ak àllarba. Kon dibéer ak àllarba duñ ci watu, duñ ci tàggoo. Loolu da nga koy bàyyi xel. Ma ne ko yan bis moo gën a rafet kon ci watu? Mënuma gaawu ak altini. Bu fekkee da jotal lim bu fat, gaawu altini ah rafet na trop ci watu. Waaye nag ci kaw bañ a fàtte de, nekku na gaaw bu ñu da rafet de, déedéet. Su fekkee fattul rafet na ci watu, taamu na ko lool ci watu, mooy gaaw ak altini. Gaawu altini mooy samedi ak lundi. Ñi nga xam ne xamul bisi olof yi, samedi ak lundi mooy gaawu altini, rafet na ci watu lool bu fekkee da jot lim bu fat. Ma ne ko yan bis moo gën a rafet ci daloo bu fekkee da jot lim bu fat? Mënuma altini ak àllarba, alxamis ak aljuma. Ñeenti bis yi taamu na ko lool ci daloo bu fekkee da jot lim bu fat: altini, àllarba, alxamis, aljuma. Ñeenti bis yi mooy bis yi tàmbalee altini, àllarba, alxamis, aljuma. Bu dee ci tubaab mën a lundi, mercredi, jeudi, vendredi. Waaw, daa am ñoo xam ne ndeysaan dañoo xoo doy waar. Boo ne àllarba ñu ne luy àllarba, doy na waar trop. Kon mi ngi noonu: altini, àllarba, alxamis, aljuma. Taam na ci daloo lool bu fekkee da gis mu fat. Comme tey jii rek, ku bëgg a daloo te ba ngaa daloo, moo xam yëre la, moo xam lu mu ci mën di doon, oto la nga jënd, moo xam lu mu doon ba nga bëgg a daloo, moo xam lu yees wala déet, rafet na, rafet na trop, macha Allah. Loolu moo di bisi fàtt yi ak bisi lëndëm. Kon première partie bi moo nekk noonu ci kàttanu Yàlla.
Shay'in min daqaa'iqi ahli lfadli min ahli lnubuwati walwilayati wa xayrihim min ahli shahaadati wa ahli lhaksi fi lazal bi hurmati sayyidi lawalina wal axirina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye neena, Cheikh Samba Diarra Mbaye neena, leer gu yoneen bi la fi def, mu juri leeram bu ko sax.
Jaajëf. Kon loolu moo di premier point bi, kon mooy bisi fàtt yi ak bisi lëndëm. Kon ma ñu ñaareelu point bi mooy wàllum waxtu julli. Kon ñu xaarandi mbokk yi ba tey, mbokk yi mën nañu ñëw. Téléphone bi bu ma commencé la ubbi, 88 628 19 05. Kon foofu la ngeen di jaari. Waaw, ma ngeen tàbb si ci kàttanu Yàlla, ñu mën a àndante yéen, ndax téléphone bi ci la bokk ci kàttanu Yàlla. Ñu mën a àndante yéen, defal leen listixaar yu am solo seen wàllum tabixa, seen wàllum sarax, seen wàllum biddiw. Nit ki faw mu xam tabixam ban tabixa la.
Xamal sa tabixa lu mu doon, xam seen sarax rek nekk ci dina am solo. Mais bu fekkee da ngay xëy wàcc, xamoo sa tabixa fu mu féete, sa biddiw ma dama ko jëlale. Am ñoo xam ne xamul sax lu war a saraxe, lu ñu jekk saraxe. Te am na sarax yoo xam ba sarax te waru ko sarax, da lay fermer, da lay tëj, doo dem fenn de. Li baax baax da lay tëj. Waaw, kon faaw nit ki xam saraxam ban sarax la. Da ngay dem Dakar, faaw nga xam garage Dakar fan la nekk. Xanaa doo dem Dakar, doo bëgg dem Dakar dem fële ci garage su Daara Jolof naan dem Dakar, mun si nekk. Kon da ngay dëkk boo jëm, da ngay dem fa garage ba, fa oto yi fa jëm, nga mën caa dugg, man dem ci dëkk ba. Kon loolu mi ngi noonu. Kon nit ku ne sa tabixa war nga xam sa ay saraxam, yan sarax la, yan sarax nga war a saraxee, sa biddiw ban biddiw la, biddiw boobu ban bis lay génn, biddiw boobu nu mel, lan lay bëgg, yu mel noonu dafay am ak couleur bi dana ci am solo. Mi ngi noonu. Kon ñu xaaree mbokk yi ci 88 628 19 05. Laata ma ñëw ci deuxième point bi, muy waxtu julli yi. Ñu xaar ni mbokk yi bu ñu ñëwee ñu mën a àndante ñoom, gungente ñoom ba 9 heures. Maa ñëw ba 9 heures tey ba soob Yàlla. 7 heures gën na ba tegal 50 minutes, 7 waxtu gën na ba tegal 51 minutes, fii ci studio Baye Diop, rajo Baol Média FM 88.5, seen émission Yóbbalu Suba, ñu ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw ci àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9 heures. 88 628 19 05 ci lay xaar ni mbokk yi, wala 88 628 81 08. Ñaari numéro yi bu ñu ci mën doon, boo ñëwee rek ñu mën àndante yéen, gungente yéen, xoolal leen yaram yi, xool leen tabixa yi, xool leen sarax yi, xool leen lépp. Bu dee wàllum yaram nga bëgg a xool, lu xam nga sa tabixa, da ngaa bëgg a xool sa wàllum yaram, boo duggee jox ma 1 ba 16 wala 1 ba 6 wala 1 ba 9, loo ci jël baax na. Wala bu neex sax nga jël date de naissance, lu mu ci mën doon, wala sa numéro téléphone sax, boo ko joxee ma faram-fàcceel ko benn par benn, wala bu neex jëlee ci suuf, leeral la lépp ci kàttanu sa borom. Baol Média FM mën nañu boo xam dafa tëdd njaaxaanaay, ndax jël ci suuf donc naan yombul de. Jël ci suuf ñu bëree bëri daanaka nanguñu ko, ndax dafa xaw a jël temps. Mais saa boo ñëwee, boo bëggee jël ci suuf, jël ci suuf. Waaw, aj kii man a yow rek ak suñu borom, nga wax la lépp, leer la lépp, xam dara du am lenn lu ci nëbb. Loolu dafa am solo. Kon mi ngi noonu. Kon 88 628 19 05. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon ñu xaar mbokk yi rek ñi mën a ñëw laata may gën a xuus ci waxtaan wi, incha Allah. 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaar numéro yëpp boo ci kii incha Allah, boo ci ñëw rek dina na ci defal ay leer yu am solo. 88 628 19 05, 88 628 81 08. 81 mooy 8 ak 1, 08. Yow mi xam ne nga am bonus nag, ay yu mel noonu, ay ligne ak yooyu, yow moom doo ma jot. Crédit ngay jënd rek, du toll baax na, waaye ay ligne ak yooyu du jot kii, du jot 88. Ñu bàyyi ko xel incha Allah.
Xol ngeen bu ne mu tabbi sama xol, mu yombalal ma xamam. Yow ma lastu ba fi tey, mësula tàggoo ki dunu may di yariru booba ba tey, diggante ndigg ki ruwaam, xam turi taalibeem bu doy, xam seeni baay ak seeni ndey, xam seeni kër, xam nañu doy. Ku ne mu ràññet lay mbiram, xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey, xam ku ñu taal ba dootu fay, ak kok takke fii ba dem, xam aji wopp ak aji wér, xam ku ñu fajtal ba mu wér, xam aji topp ak ku ñu ber, xam fu ñu door.
Jaajëf si Ousseynou Gueye. Ñaareelu point bi ci laa bëgg ñëw, wàllu waxtu julli wi. Waxtu julli yi, bu dee fajar, ñu ngi koy nodd 5h54 jamono gi may xew. 5h54 mooy 5 waxtu ci suba, juróom fajar gi. Bu jotee ba tegal 54 minutes ci la noddu fajar Touba ak li ko wër, 5h54. Ma ne ko tusbaar nag, mënuma tusbaar 13h19, benn waxtu ci bëccëg bu jotee ba tegal 19 minutes ci la noddu tusbaar Touba ak li ko wër, mooy 1h19. Ma ne ko tàkkusaan nag, mënuma 16h19, mooy 4 waxtu ci ngoon maa gi bu jotee ba tegal 19 minutes, mooy 4h19 ci la noddu tàkkusaan Touba ak li ko wër. Waaw, ma ne ko timis nag, mënuma timis 18h37, 6 waxtu ci timis maa bu jotee ba tegal fanweeri minute ak juróom-ñaar ci la noddu timis Touba ak li ko wër, 18h37. Ma ne ko gée nag, mënuma gée ñi ngi noonu 19h48 minutes, 7 waxtu ci guddi bu jotee ba tegal 48 minutes ci la noddu gée Touba ak li ko wër, 19h48 minutes. Kon suba gi 5h54 la, tusbaar 13h19, takusaan 4h19, timis 18h37, gée 19h48 minutes. Loolu moo di waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekk Touba, da nga nekk ci côté penku bi, 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk da ngay wàññi benn 6 minutes. Penku bi, 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk da ngay wàññi benn 6 minutes.
Bu dee ci sow bi, 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk da ngay yokk benn 6 minutes. Penk bi da ngay wàññi, mais sow bi da ngay yokk. Bu dee ci gànnaar nag ak Saalum, 100 kilomètres yu nekk da ngay yokk benn 6 minutes. Waaw, 100 kilomètres yu nekk da ngay yokk benn 6 minutes. Kon loolu mooy li nga xam ne moo di waxtu julli. Jant bi mi ngi fenk 7h09 la jant bi fenk, di so 18h33. 7h09 la jant bi fenk jamono ji, di so 18h33. Kon waxtu julli moo nekk noonu.
Ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis, bu kenn déggu maw turam. Seyxu Seexi Ahmada, kii maanu tegtal Ahmada, te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Seyxu Seexi Ahmada, Seyxu Seexi Ahmada, kii maanu tegtal Ahmada, te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Tampel ko tampel ngërëmam, ni ko yaxaa si biir xolam, digal ko aati ndigalam, fal ko ci kaw lalu xolam, ni ko yëkkat wane ñi xam ak ñi xamul dal di ko xam, jiital ko muy muxaddamam, dal di taxaw fi seen kanam, junjung ya gor ci asamaan, suuf si di rëkk peyi diwaan, sañse ñu naa xutbu samaan, moo falu ànd ak i dagam, sañse ñu naa xutbu samaan, moo falu ànd ak i dagam, rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo, boroomi leer yu tegaloo, fu ñu fi feeñ sori lëndëm, kuute ga tas werante deñ, ku bañ ñu tëj mbaate nu tëj këram mu faf mal ne ko aj kan ya waa fi kanamam, mbooloo mi wut si ko di daw, ñu dal di tuub njébbal ma dal, ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wari.
Jaajëf kon, jaajëf sëñ Ousseynou Gueye ci wàllu falu Cheikh Massamba Diarra Mbaye bi. Kon mi ngi noonu, kon waxtu julli mi ngi noonu. Kon ñetteelu ponk bi laa bëgg ñëw rek, muy wàllum garab yi ci laa bëgg ñëw, dafa leen ci leer yu am solo. 7 heures jot na ba tegal 57 minutes. Kon ba tey ñu xaar mbokk ci téléphone bi, ñu mën a ñëw rek incha allah, ñu mën a àndante ñoom, waaw, gungente ñoom, maa ñoom ba 9 heures ci kàttanu Yàlla. 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaari numéro yooyu incha allah bu ñu jaar rek ñu mën a àndante ñoom, gungente ñoom. Am na mbokk mu yëglu ma ndax da jéem ci téléphone bi, laaj ko lan mooy yitteem. Salaamaaleykum mbokk mi. Mbokk mu mel ne génn na. 88 628 19 05, 88 la 628 19 05, foofu ngeen di jaar yi ñu mën a ñëw àndante ñoom, gungente yéen, maa yéen ba 9 heures. Dafa leen listixaar yu am solo, wàllum tabixa yi, wàllum sarax yi, wàllum biddiw, wàllum poids mystique. Da nga bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax, da nga am gént ko xam danaa jaaxal loolu, nga bëgg xam ne la gént gi tekki incha allah. Boo duggee mu ànd ci yow leeral la gént gi ci kàttanu chambre, bu fekkee ne dafa aju sarax ñu leer la ko, sa bopp fëgg nga nekk ci jàmm salaam. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar yéen. Da ngaa bëgg a dugg ci mbir, da ngaa bëgg a dugg ci wàllum soxna, ndax dina baax wala du baax, da ngaa bëgg a dugg ci wàllum borom kër, ndax baax na wala baaxul, lu mu ci mën doon ci kàttanu sa borom subhanahu wa taala. 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaari numéro yi boo ci jël incha allah ñu mën a àndante yéen. 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Texe ne fii ba feete kii may la bu Yàlla maye kii, des na ak ña des ànd ak ña dem xut bu samaana.
Noonu lay demee ci kàttanu sa borom. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Incha allah ñu àndante yéen fii ba 9 heures ci listixaar yi, ci seet yi am ci seet yi, wàllum génte yu mel noonu. Ni ma ko baaxoo waxee ci wàllum sëy yi nga xam dañ koy dugg, nañ koy seetlu bu baax a baax, ndax nit ki dama koy insister lu bëree bëri ci wàllum sëy yu mel noonu. Boo ciy dugg di ko xool lu baax na ci trop, mais ñu bëree bëri bëri seen bëgg lañ ci dugg rek ak bëgg ak dem ba ci biir taayu ko seetlu. Te sëy du caaxaan de, sëy laa ilaha illallah li ma ta xool sëy bokk na ci li gën a am importance ci xool mooy wàllum sëy. Kon nañ ci bàyyi xel, yow mi xam da ngay dugg ci sëy, nga xool ba xam ki ngay seel ndax sëy bi baax na wala baaxul, waaw, ndax am na mujj wala amu ko, ndax tamit am na njaboot wala déet, ndax dina am ak ndax dina yàgg wala du yàgg. Ndax sëy it mën naa baax du yàgg di, mën naa baax du yàgg. Maam sëy bëri ay sew sew ci suuf, maam dafa naqari lay liggéenti, ay sew sew la bëri. Ndax sëy mën naa baax lool, nga sëy moom un an sëy ba tas, loolu day am. Da ngaa sëy nekk sëy bu baax, da nga sëy moom 30 ans te sëy bu baaxul, lu mën a nekk la. Kon loolu lépp dañuy bàyyi xel. Mën ngaa sëy nekk mu baax te du am njaboot, Mën naa bon am njaboot, mais lu mu ci mën dafa am nu mu koy diggantee, xool ba xam ndax dina baax, ndax mën naa boole lépp comme njaboot geeg, waaw, yokkute geeg yooyu. Surtout nag wala ñu bëri benn moom yokkute gi moo la ci intéressé. Te dëgg la, soxna boo tekk yokkute ci am solo, mais takk soxna dellu ginnaaw moom, Yàlla na ci Yàlla musal, loolu moom musiba la. Même tamit noonu borom kër nekkul na tamit soxna, waaye borom kër léegi nga du góor goo xam ne fa ngay doxee moom sa làmb day fay, kenn dootu la déggati. Loolu it day am solo, ñuy bàyyi xel di seetlu ci kàttanu Yàlla. Kon mi noonu, kon 88 628 19 05. Mbokk mi dugalee dafa dagg, daa ma ne ki njëkkoon a dugg mel na ne moom dafa dagg si bu baax boobu. Bu duggaatee rek ñu mën ko faram fàcceel. 88 628 19 05, ñu insisté ci téléphone bi, ñu mën a ñëw ndànk-ndànk rek. Bu ñëwee ñu mën leen defal ay listixaar, xool leen yaram bi, xool tabixa yi, xool sadax yi, xool biddiw yi, xool poids mystique yi, xool leen lépp rek incha Allah ci kàttanu sa borom. Yow mi xam da ngaa bëgg a dugg ci mbir, yow mi xam da ngaa bëgg a xool sa wàllam yaram, yaram da lay jaaxal, day faral di tàng, yaram bi diis, yaram bi faral di métti yu mel noonu, feebar dana yomb, nga bëgg xam lan moo koy saafara, lan moo ko waral, lan moo koy saafara. Boo duggee rek incha Allah, bu la neexee jox ma sa tur ma leeral la, moo xam bu la neexee nga jël 1 ba 6 wala 1 ba 6, 1 ba 9, wala lu mel ne date de naissance bi, lu mu ci mën doon. Boo ñëwee incha Allah ñu mën a àndante yéen, gungente yéen, xoolal leen yaram yi, jafe-jafe yi, xoolal leen lépp ci kàttanu sa borom fii ba 9 heures bu neexee Yàlla. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon ñu xaar mbokk yi, foofu laa leen xaar ñu mën a ñëw si kanam. Ma ñëw ci wàllum garab yi, dinaa ci ñëw si kanam tuuti ci garab yi xam ne indi naa ko tey jii jëm ci wàllum feebar yi, ndax jamono ji ñu bëri sonn na ndeysaan, feebar yi bëri na trop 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 ci yaram yi, daanaka ñu wér bëreetul de, mais dinaa ci ñëw benn par benn ci kàttanu sa borom. 88 628 19 05. 7 heures jot na ba tegal, wala boog 8 heures jot na ba tegal une minute, 8 heures une minute moo jot fii ci studio Baye Diop. 88 628 19 05.
Te xam ne jàkkam watu mooy boroom ci kaangam mbaa dënn, te seede yaari baati seede yi, te fa sellal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lu lëndëm, te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ taatan yeenam, te bul tawat benn lu dul ay tawatam. Te kaaka mooy Bamba mu yeen dese ba jóg wuti kenn, bareer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm, bareer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm. Def leen ni man, dama ni man la bayka Bamba maa ngi man, fukki barab ma teg ca benn, fu ñu fa tol maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj, soppe bi yow la ñu falaaj.
Jaajëf si Ousseynou Gueye, am na solo ci wolofal bu am solo boobu. 88 628 19 05, seen émission yóbbulu suba, ni ko baaxoo ko def ci altine, ci àjjuma ju nekk. Bu dee guddi gi altine doon altine 21h30 ba 23h, waaye bu dee suba gi àjjuma 7h30 ba 9h, 9h rek incha Allah ci lay tàggu yéen ba altine ji, altine àjjuma, àjjuma altine, àjjuma gi 7h30 9h, guddi gi bu dee altine guddi gi 21h30 ba 23h. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon ñu xaar di mbokk yi ñu mën a insister téléphone. Du nuyu di siyaar baax mboolem ñi xam dañu may bàyyi xel ci rajo bi, rawatina ci émission yi am solo yi. Di nuyu di siyaar Baye Lamine Gueye, maa ngi leen nuyu di leen siyaar baax, sama papa ju baax jooju foofa ca Touba Xayra 2, moom it day bàyyi xel émission di ko topp bu baax baax, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Baye Moustapha Diouf foofa ca Touba Arébane Cissé, di nuyu mboolem waa Arébane Cissé ñëpp, ñoo ngi leen di siyaar di la ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp rek tënk. Kon ma ñëw ci garab yi incha Allah, di la ñaanal jàmm mboolem ñu bàyyi xel émission bi di ngi topp ci waxtu wu ne ci altine gu nekk ci guddi gi ak àjjuma ci suba gi. Ñu leen di siyaar ci rajo Baol Média FM 88.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawol, tabla caabi jàkkaarloo xaale bi nga xam ne moo wuti foofa ca Touba, ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bi.
Bu ñuy teral man la xeñee seen yi wowat ñu gañeñee, ñu gañaleen ñu ñee fa ñee. Yàlla ak sa barke maa la gëm, képpeen ba fay sampete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy. Yàlla ak sa barke maa la gëm, keroog bu mbooloo.
Jaajëf. Kon si Ousseynou, kon ma ñëw na ci garab yi. Kon te man damay boole garab yu bëree bëri rek incha Allah, andi leen ci yu am solo. Garab yi mel na ne doy na waar de. Ban laa war a tàmbalee? Waaye ban laa war a tàmbalee te ci garab yi ma andi leen ci yu am solo, ndax garab yi ci la lépp nekk. Lu am solo la. Feebar yi bëri na, gàllankoor yi bëri na. Ma ñu la ci li nga xam ne moo di wàllum bët yu lëndëm, te man damay ñëw ci garab yi bëri de, waaye may commencé ci wàllum jar. Jar lu am solo la ci ay bët yu lëndëm. Képp koo xam ne dafa am bët yu lëndëm, Utal jar lu mat loxo nga xooj di ci naan, baax na ki trop. Ki xam dafa am bët yoo xam da lëndëm, na wut jar lu mat loxo rek, baax na lu mat loxo, mu xooj ko ba mu saf ba yàbbe, mu di ci naan. Loolu dana baax ci moom trop ci bët yi lëndëm. Kon jar day leeral ay bët. Loolu moom ñëpp dëpp nañ ci, jar day leeral ay bët. Jar yow mi xam sa bët neexul, wala boo xool day mën nga gis, day mën ñaar nga gis, sa bët xaw a ful, bu naaju tàngee daa mel boobu nga noppee gis. Ñu bëree bëri naaju tàngee du mën a xool ndax bët yu metti. Kon képp ko xam ba sa bët day metti, wutal jar. Jar nga wut jar gi ànd ak café, nga wut ko lu tolloog ab loxo rek, nga xooj ko di ci naan. Wutaat lu mat 2 kilo, def ko ngegenaa, di ci ngegenoo. Booy tëdd guddi nga ci ngegenoo. Baax na trop ci wàll mi nga xam ne moo di leeral ay bët. Kon leeral ay bët mi ngi noonu. Jar da ciy am solo trop trop trop. Moom jar dañ ci wut lu mat ab loxo, laa koy xooj xoo baxal de, xooj laa xooj, boo ca baxal bokkuñ de, xooj la da ngay xooj di ci naan. Bu neex ba tëdd naan ci, boo yeewee naan ci. Wutaat lu mat 2 kilo jar nag, def ko nga naan soo tëdd guddi nga ci. Waaw, loolu baax na lool ci wàllum leeral ay bët. Waaw, day leeral ay bët ci kàttanu suñu borom, incha allah.
هذه القصيدة الحجمية خالها محمد عبد الكريم سامبا جارا مباي، يمدح بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي، نفعنا الله ببركاته وسماها.
Am na solo. Ba tey ma ñëw ci li nga xam ne moo di ki nga xam ne dafa feebar, mooy feebar bi nga xam ne mooy feebar yi ki am, ki nga xam ne man yoom bëriwul. Am na ci ñoo xam ne am nañ kàttan waaye seen man yu bëriwul. Man yu bëriwul, dafa wutal reenu ngeer ak kàdd. Ngeer nga wut, ngeer, reenu ngeer ak kàdd, nga bool leen di ko naan. Loolu baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew. Am na ci ñoo xam ne dara jot leen, am nañ kàttan, am nañ lépp, waaye li problème ba mooy seen man yu moo néew, te man yu néew yi baaxul, gàllankoor ba léegi feebar la. Kon ñi nga xam ne seen man yu bariwul, dañuy wut li nga xam ne moo di reenu ngeer ak reenu kàdd, nga boole leen di ko naan. Xam naa da nga koy xooj rek, boo xëyee naan ci bu baax, guddi nga naan, bu nga naan ci suba ba ca ngoon, boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Reenu ngeer ak kàdd, reenu ngeer ak kàdd, nga di ko naan, baax na ci, day yokku ndoxu man yu, mooy ñi nga xam ne seen man yu bariwul. Kon loolu bokk na li koy saafara. Kon ñu ngi koy jëfandikoo, ñu bëri bëri ma ko laaj sax, ñu bëri bëri ma ko faral laaj. Am ñoo xam dañoo am feebar boobu, dëgg yàlla feebar boobu ñu bëri ba dana la. Waaw, man yu bu néew lool, te loolu nekk loo xam feebar la, feebar bu doy waar la, ndax pour nga am doom dina jafe trop sax. Kon mi ngi noonu, reenu ngeer, reen laa def, waxuma xas da reen, reenu ngeer ak kàdd ngay bool leen di ko naan. Loolu baax na ci trop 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 ci kàttanu suñu borom.
Ci leeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul, ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amul, di ma wutal, di ma watul, di ma digal, di ma tamal, nangoo yamoo ci ndigal.
Ba tey ci li nga xam ne moo di bëtu lëndëm, ma ñu wàcc ci bëtu lëndëm, wutal xobi si xaw, xobi si xaw ak xobi ngeer, boole ko baxal ko, baax na lool ci bët lëndëm. Xobi si xaw, xobi, waaw, da ngay wut li xam moo di xobi si xaw ak xobi rëb-rëb laa bëgg wax, rëb-rëb wala reen ya. Loolu baax na ci li xam ne ak xobi ngeer nga baxal ko, xobi si xaw, xobi rëb-rëb wala reen ya, ak xasum xuus ak xobi ngeer, nga boole ko baxal ko, bu seddee nga di ko naan. Baax na ci bët yi lëndëm. Suba nga naan ak ngoon, boo ndékkee, boo reeree. Bët yu lëndëm ba léegi, koo xam ne danga seen bët dafa lëndëm, wutal li nga xam ne moo di xobi si xaw ak xobi rëb-rëb ak xasum xuus ak xobi ngeer. Ñeent yi ngay boole: xobi si xaw, xobi rëb-rëb, xasum xuus, xobi ngeer, nga boole ko baxal ko, bu seddee, baxal ba mu sedd, nga di ko naan boo ndékkee ba noppi, boo reeree ba noppi, boo ndékkee, boo reeree, boo ndékkee, boo reeree. Baax na ci bët yu lëndëm. Kon ñi nga xam seen bët dafa lëndëm, mu ñëw fexe ba gis ci mi waxoon léegi, bu mu def jar bi, nañ jël bii, mooy li nga xam ne moo di xobi si xaw, yomb na, ak xobi rëb-rëb ak xasum xuus ak xobi ngeer, nga boole ko baxal. Baxal nag daa am saat, wax naa keroog 20 minutes baax mbaa 15 minutes, mais baxal boo xam ne baxal suba jëmale ngoon, waxuñu ko de. Baxal 20 minutes doon na sëkk, 20 minutes doon na sëkk ci baxal, wala 15 minutes nga tegg. Bu seddee nga rek naan, boo ndekkee naan ci ab kaas, ak boo reeree, boo ndekkee, boo reeree. Xobi si xaw, xobi rëb-rëb, Xasum xuus, xobi ngeer, nga boole ko, baaxal ko ba baaxal ko, baaxal ko ba mu baax, ba baax ba sedd, nga dégg ko ba mu sedd, nga di ko naan. Boobu bu dekkee pare naan ci kaas ak boo reeree. Baax na ci bët yu lëndëm. Yow mi xam sa bët dafa lëndëm ba daanaka gis sax yomb la, baax na ci bët yu lëndëm, kon da nga koy bàyyi xel.
Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool dana.
Jaajëf. Kon si Ousseynou Gueye, kon ma pause foofu, ñëw ci téléphone bi. Ñi mën a ñëw incha Allah 88 628 19 05, 88 628 19 05, ma mën a continuer ci garab yi, indi leen point par point incha Allah. Te ñëw naa ci bëri lëndëm, ñëw naa ci léegi ak maa ni yu wax dafa néew, mais dinaa ñëwaat, dinaa continuer, mais faaw ci téléphone bi xaw a décalage tuuti, ñu mën a àndante yéen, xoolal leen ba ci kanam, ma mën a ñëwaat ci kii léeg leen garab yi am so garab yi na nga koy bàyyi xel. Garab nag daa am nu ko wute de. Am na ñoo xam ne yaakaar garab bu day ak dagg ak yomb, yomb na trop. Àgg rek dagg, bu nee ngeer nga am ngeer jege ne nga àgg sa ngeer dagg dem jàpp sa bopp. Bu nee si dem nga ne am naa si dem rocci xob yi jàpp sa bopp. Loolu du garab de, loolu dafa am nu nga koy jëndee. Garab yi baax na, mais dafa am nu nga koy jëndee. Bu dee garab goo xam ne dafa am dégg, da nga koy nuyu ci ñas, naam ñas, asalaamaaleykum naam ñas. Fekk koo xam amul dégg, ku lewet la, asalaamaaleykum naam lëy, faaw nga nuyu ko. Jàng ñetti fàtte baax na, wala nga julli ci yonent bi ne ko jënd naa la xob yi wala jënd naa la reen. Waaye àgg ci garab dagg, ñu bëri ba la ñuy def, ñu bëri ba day dégg ñu wax garab rek ñu ne ñu daw gis ak ngeer rek dagg di yóbbu. Lu mu la jariñee? Loxoy neen mu baaxul ci dara, lu mu ci mën doon, loxoy neen moo baaxul.
Barke.
Waaw, loxoy neen moom naan loxoy Kajoor day weesu la, waaye loolu moo ci nekk, loolu moo baaxul. Kon garab da nga koy jënd, jënd da nga koy def. Waaw, bu fekk da ngay dem ci garab ga nga jënd ko, waaye dem rek dagg, dem rek fàq jàpp sa bopp, loolu taxu ñuy wax de, dana mën naa yéex a wér incha Allah. 88 628 19 05. Kon ñu xaar mbokk bi, bu fekkee jàpp na ñu mën a ñëw. Dama ne 7 heures, 8 heures jot na ba tegal 12 minute, 8 heures jot na ba tegal 12 minute, 8 heures 12, 8 waxtu jot na ba tegal 12 minute fii ci studio Baye Diop, rajo Baol Média FM, seen émission Yóbbalu Suba, ni ko baaxoo defee ci àjjuma ju nekk 7h30 ba 9h, 7h30 ba 9h, ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw, taalibe Serigne Saliou Mbacké bi, moo ci ànd ak yéen àjjuma ju nekk ci Baol Média FM, 7h 9h. Bu dee guddi gi altine lay doon, altine 21h30 ba 23h. 88 628 19 35, 88 628 19 35. Ma xaar ne mbokk yi ataa may continuer.
Waxande laa wun ko ji wax buñ may bee may lamiñam wàlli yu day feeñu takum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man, moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowu ma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowu ma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la bu des.
Jaajëf. Kon si Ousseynou, 88 628 19 05. Kon incha Allah foofu ngeen di jaar yi mën a ñëw incha Allah, 88 628 19 05. Bu insisté rek, 88 628 19 05. Comme neexit boo duggee nga laaj ma sa feebar, yow mi xam ne feebar yi may lim xëy na amoo ci, nga am feebar bu nekk ci yow, boo duggee ne ma feebar sàngam, ban garab moo ko saafara rek incha Allah. Loolu mën naa nekk bu fekk da nga am feebar boo xam dafa nekk ci yow, nga xam ko, boo duggee rek boo joxee mën naa am ñu leer la ban garab moo koy saafara ci garab yi ma jàkkaarloo ci kàttanu Yàlla. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa sëñ bi, ñoo lay siyaar.
Ñoo ngi siyaar naa def.
Maa ngi sant Serigne Touba waa këram.
Yàlla na yokk, yàlla na ci jàmm.
Amiin waaye tur bi naka la, sëñ bi?
Abdou Guèye.
Abdou Guèye bëgg mburu.
Waaw, sa jawriñ.
Ah, Guèye Guèye njëriñ mi sëñ jëwriñ, yaakaar naa am déet.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Delloo siyaar ba sëñ ba, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Da ngaa bëgg a xool tabixa beeg sarax beeg yooyu.
Waaw.
Abdou Guèye, Abdou Guèye, sa poids mi si dafay taxaw 106, dégg nga, 106. Yaa ngi dégg, 106 moo jàpp Abdou Guèye. Abdou dafay taxaw 76, Guèye fanweer, fanweer ak 76, dafay taxaw 106. 106 mooy 106 moo jàpp Abdou Guèye. Abdou, yaa ngi fa da julli?
Waaw.
Maa lay digal boo ko mënee ngay fa de si kër istixfaar, dégg nga, mooy astaghfirullah.
Waaw.
Boo mënee saa boo xëyee lu mu gàtt gàtt, lu temps bi xat-xat, defal astaghfirullah saa boo jullee 100 yoon, julli suba, tusbaar, takkusaan, timis, gee, 100 yoon, dégg nga, saa boo jullee dafa 100 yoon, dégg nga. Dana bàcc yow. Tabixa bi ndox la, tabixa bi Abdou Guèye ngéen rek ngéen de daanaka seen moom daanaka rek la Yàlla xam doy na. Ngéen yi ak sekkeen yi du yor lu mat. Ngéen yaa ngi noonu, waaw, ak sekkeen yi. Kon mi ngi noonu Abdou Guèye. Kon 106 mooy poids mystique Abdou Guèye tamit xabit ndox la. Maa ngi dëgg mi def istixfar, di def astaghfirullah saa ba jullee nag 100 yoon. Saa boo jullee julli farata ba sëlma defal astaghfirullah astaghfirullah 100 yoon, 100 fois. Xam boo demee ba ngoon di nga am ci 500 yoon, loolu baax na, muy 500, am na solo. Kon mel na génn na moom Abdou Guèye moomu bëgg mburu xam fu may wooye sax, xam naa ne Touba wala Dakar wala Kaolack fu mu mën doon. Di nuyu di siyaar ñi nga xam ne may bàyyi xel ci internet bi nii di yaakaar la man maa leen di siyaar waa internet bi ñëpp, di siyaar waa Touba, di siyaar waa Kaolack gële Kaolack dañuy bàyyi xel émission bi. Ñu ngi siyaar waa Thiès ak ñëpp, même ñëpp daal, dëkk yëpp, Louga yeeg, waaw, ñi bàyyi xel émission bi yëpp ci jamono ji ma xewal, maa leen di siyaar. Kon mel na ne kon si boobu génn na monsieur Abdou Guèye. Kon tamit xam ndox la Abdou Guèye, sa tamit dafay taxaw tamit xam maax yu mooy ndox. Waaw, mais faaw ñëwaat dama gën laa leeral, naa yem foofu rek nga ñëwaat. Boo ñëwaatee, waaw, fexe la amal kii crédit ñëw comme yéen ngeen moom loolu am mburu ngeen ko jëndee ak sekkee ni. Baye Lamine Guèye ñu lay siyaar. Baye Lamine Guèye moom naa jamono day ndékki. Baye Lamine Guèye mi ngi ndékki de. Baye Lamine Guèye mi ngi ciy ndékki li saa bi kii man talu kenn day ndékki ba 11h midi mu xaar añ bi. Baye Lamine Guèye doy na waar, ñu koy siyaar di nuyu yaa naar ba waa kër gi ñëpp, nday màggat ñang ñu leen di siyaar, di nuyu soxna Jaara ñëpp, Sëñ Fàllu, di nuyu nday ñang foofu ca Daara Sow ak Sëñ Muudu Gay, ñu ngi koy siyaar, di nuyu Faati Gueye, waa kër gi ñëpp, nday Maane Gueye, mboolem waa famille Ngéyeen, waa famille Seck, ñu leen di siyaar. Mboolem ñu bàyyi xel émission bi di ma topp ci waxtu bu nekk, ñu leen di siyaar. Soxna Maane Lo ñu ngi koy siyaar foofa ca Touba Corniche ka Sëñ Muudu Moussa Dieng, ñu leen di siyaar bu baax soxna Maane, di nuyu waa Corniche ñëpp, waa kër Baye Laat, waa kër May Seck, waa ñaar Baye Fall, waaw, ñu leen di siyaar waa Rond Point, waa Corniche sama koñ, maa leen di siyaar di la ñaanal jàmm.
Dindi lawaan waccat ñoo.
88 628 19 05. Bu kenn jàpp ne ma jël ko, 88 628 19 05, 8 h 17 minutes moo jotu. 88 628 19 05, incha Allah. 88 628 81 08, ñaar numéro yëpp dox. 88 628 81 08, 81 08. Boo jaaree ñu mën àndante yéen, gungente yéen, xoolal leen seen yaram, xool leen tabixa yi, xool leen sarax yi, xool leen biddiw yi, xool leen poids mystique yi, fii ba guddi, fii ba 9 heures boog, 9 heures mën a guddi, fii ba 9 heures ci kàttanu saabara. Kon si kanam ma ñëw leen ci garab yi. Comme neexee boo amee sa feebar, boo duggee nga laaj ma, loolu ba mën naa nekk. Waaw, yow mi xam ne nga am sa feebar, moo xam bopp bi métti la, moo xam loolu man daal, boo duggee laaj ma rek, ma ñëw leeralal feebar boobu la moo koy saafara. Loolu masala ci la bokk incha Allah. Moo xam kàttan gu wàññeeku, moo xam lu mu ci mën doon, boo ñëwee rek laaj ma, waaw, ma jàppale ci kàttanu su borom. 88 628 19 05, ñu xaar mbokk yi ñu mën a ñëw ba damay gën a xuus ci kii incha Allah. 88 628 19 05, bu ñëwee ñu mën a àndante ñeen si Abdou Guèye moom duggoon, ñu ngi koy siyaar ak mbokk mi njëkkoon dugg kële ak mbokk ma si toppaan, ñu leen di siyaar ci dugg gi. Mën na nañ insister rek, téléphone bi dafa bokk ci émission bi, faaw ñuy insister ci dugg, mën àndante ñoom, mën nañ dina jox secret yi am solo ci kàttanu Yàlla. 88 628 81 08, ñaar numéro boo ñu kii incha Allah. Di nuyu di siyaar Baye Diagne Faye, maa ngi koy siyaar Baye Diagne Faye Asrar, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi koy siyaar foofu ca Touba. Baye Diagne Faye nit ku baax ndeysaan, borom xol bu rafet, ñoo ngi lay siyaar Baye Diagne, di la ñaanal jàmm. Di nuyu Baye Jili Sall, jànkatu xasida, moom it nekk ci rajo bi, ñoo ñu ngi koy siyaar moom Baye Jili Sall, sama xarit, di la ñaanal jàmm. Di nuyu Seydina Ousmane Sourang, borom xel ko ba xéwal, di ku baax ndeysaan, sama xarit, ñu lay siyaar bu baax moom Seydina Ousmane Sourang. Waa rajo bi ñëpp ñu leen di siyaar, si Moustapha Thiam, si maam Gour Mbaye, Ibrahima Khalil Diop Sall Ndindi, di nuyu suñu Mourou Bale, si maam Gour Mbaye, waa kër gi ñëpp, boobu ñu fi nekk ñëpp, soxna Awa, ñu leen di siyaar di la ñaanal jàmm. Kon mi ngi noonu, 88 628 19 35, bu ñëwee war a àndante ñoom.
Ki ma gisee la matam sëñ Bamba rek a mata xam, moom ki di moom xam na ma xam, lu di mbiram laa jëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam. Ki ma gisee la mata xam, sëñ Bamba rek a matam leeroona maag moom ci cofeel, di ko mébét ba may xalaat, mu daldi may fa yóbbu teel, mu daldi may fa yóbbu teel. Ki ma gisee la matam sëriñ bi rek a mata.
Jaajëf. Kon si Ousseynou, kon mi ngi noonu, 88 628 19 35. Ma continué kon ci garab yi. Waaw, ma continué ci garab, mel na ne 8 heures jot na ba tegal 19 minutes, 19 minutes moo bootu ci li nga xam ne moo di 8 heures. Kon ñu xaar mbokk yi, fekkee ne kii na ma mën a continué ci garab yi tuuti rek ñëwaat ci. Maa ngi woon ci li nga xam ne moo di lan sax, bët lëndëm. Bët lëndëm nag dafay sonal askan wi de. Nga gis xale boo xam ne amagu 20 at naan day ay bëtam day jéem lëndëm.
Man maa xam lëndëm laa xamut, bët lëndëm day na waar de. Kon mi ngi noonu, kon bët lëndëm moo nekk noonu, xobi sexaw, xobi rëb-rëb, waaw, xobi rëb-rëb, xasum xuus ak xobi ngeer. Su fekkee amoo xobi rëb-rëb, nga wut reen ya, waaw, baax na, ak xasum xuus, xobi ngeer, boole ko baxal ko ba mu baax, nga teg ba mu sedd, nga di ko naan suba ngoon, day leeral ay bët ci kàttanu suñu Borom. Ma ñëw ci hémorroïde.
Ma ne ko cas sànni ba dootuma ko gis.
Hémorroïde ci laa bëgg ñëw, mooy piccub Kajoor. Waaw, xam boobu mu bàyyi ko benn yoon. Am na solo de. Na boobu naa bàyyi ba ñëwaat. Waaw, naa bàyyi ba ñëwaat, incha Allah, mën koo kii, mën koo andi. Léegi ma ñëw ci li nga xam ne moo di ki nga xam ne dafay néew kàttan. Néew kàttan ma ba kii ñëw, da nga wut li nga xam ne moo di reenu ngeer, reenu rand, baxal ko di naan njëkk mu tëdd, baax na lool, day tax du gaaw a yegg. Reenu ngeer, reenu rand. Rand nag ak garab la, xam naa ñu bëri xëy na miinuñ tur, mais rand ak garab la. Yow mi xam ne da ngaa xaw a néew kàttan, xëy na booy jaxasu da ngay gaaw a yegg, da ngay gaaw a yëg sa bopp, lu mel noonu, da ngay wut li nga xam ne moo di reenu ngeer. Néew kàttan nag jamono ji ñu mën moom ñu bëree bëree bëri bëri moo seen feebar, kàttan gu wàññeeku. Waaw, ñu bëree bëree bëri moo seen feebar. Kon wutal reenu ngeer, reenu ngeer ak reenu rand, nga baxal ko ba mu bax ba bax, nga teg ba mu sedd, nga def ci ñaan njëkk nga tëdd, nga naan ci. Maanaam boo ko mënee naan avant ngay sëy pendant une heure de temps, baax na nga naan ci doo tëdd. Loolu baax na loolu, nga def ko ba mu kanam ay guddi yu bari sax, baax na ci ki nga xam ne dafay gaaw a yegg. Waaw, kon mi ngi noonu, reenu ngeer la, reenu rand, ngeer, rand, rand ak garab la, baax na lool ci ki nga xam ne day sëy, day gaaw a yegg. Waaw, mu di ko naan, da ko baxal ba mu baax nag ci 20 minutes wala 15 minutes nga teggi. Waaw, saa booy tëdd ba ngay jaxasoo rek, avant une heure de temps nga naan ci bu baax, sa biir fees. Baax na lool ci loolu. Comme mi ngi noonu, reenu ngeer, reenu rand, yu bëri ba da nga koy laaj. Yow yaakaar naa jamono ji moom feebar, ñu bëri moom lañu feebar. Comme mi ngi noonu. Ba tey ma ñëw ki nga xam ne day gis, ku gis régal muy métti, kuy gis régal muy métti, na wut reenu cox ak jar. Waaw, mu boole lépp dëbb ko, seggu, di ko naan comme café ñaari yoon ci bis bi. Loolu baax na trop ci kàttanu suñu Borom. Jigéen nga xam ne buy gis reen, buy gis régal day métti, reenu cox ak jar. Waaw, ñett dañuy tolloo nag. Waaw, reen bi jar bi, waaw, dañuy tolloo, reenu cox ak jar, nga boole ko lépp dëbb ko. Man baxal de, dëbb laa, dëbb ko. Boo dëbbee, segg ko, def ki ndox comme nga def ndox rek, segg ko, di ko naan comme café ñaari yoon ci bis bi. Baax na ci ki nga xam ne bu gis régal day metti, reenu cox ak jar, reenu cox ak jar, leer na. Nga dëbb ko bare, segg ko, xooj ko, segg ko ba mu baax, nga di ko naan comme café rek ñaari yoon ci bis bi. Baax na lu trop trop ci kàttanu suñu Borom. Ma ne ko jigéen gi nga xam ne moom dafa am doom mais ay weenam amul soow nag, mu ne jigéen ji ay weenam amul soow, wutal reenu dimbu, xooj ko, di ko naan suba, bëccëg, ngoon, ak a baax ci jigéen nga xam ne ay weenam amul soow. Waaw, baax na trop reenu dimbu, reenu dimbu. Bépp jigéen boo xam ne ay weenam amul soow, na wut reenu dimbu, xooj ko, di naan suba, bëccëg, ngoon, añee ba noppi, ba ndekkee, añ, reer. Reenu dimbu boo ko xoojee di naan day may soow. Jigéen nga xam ne dafay nàmpal mais amul soow, dañ koy bàyyi xel. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon dañ ko bàyyi xel, mooy li nga xam ne moo di reenu dimb. Reenu dimb nag yomb na, reen bi, reenu dimb laa wax de, xooj ko di ci naan suba, bëccëg, ngoon. Ma ne ko yu xel nag, yu xel, yu xel, yu xel, yu xel. Xaaral ma jël mbokk mi ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma ne wéy, damaa génnoon.
Ah.
Abdou Guèye.
Ah, si Abdou Guèye, xam naa da doon ndékki.
Ah non, damaa génnoon rek.
Abdou, ñu ne ziar bu baax.
Ñu ngi ziar Yàlla.
Léegi Abdou Guèye, sa tabixa dafay taxaw tabixa ndox, dégg nga? Abdou Guèye ndox la, ndox.
Waaw.
Abdou Guèye ndox la, ndox na sa saraxam bu fekk mën nga ko.
Waaw.
Nee na ngay saraxa soow lu bëri bëri, soow.
Waaw, waaw.
Bu fekk bëgg nga si aajo gën a faju dëgg, xéewal di gën a yokk, ngay gën a am jàmm, di gën a am salaam, den saraxa soow lu bëri bëri. Soow na xéewul dara, moo xam benn mbuus baax na, wala ñetti mbuus, wala juróomi mbuus, wala juróom-ñaari mbuus, wala juróom-ñeenti mbuus, maa 10 mbuus ak benn, dégg nga?
Waaw.
Bu la neexee nga génne 33 mbuus wala boog 21 mbuus. Loolu lépp loo ci génne ci soow di ko jox xale yi baax na ci, dana leen dimbali ci yu bëri bëri, dégg nga. Tabixa bi ndox la, dégg nga.
Waaw.
Biddiw bi nag dafay taxaw biddiwu mariix, Abdou, mariix la, mariix. Mariix talaata lay tàmbalee génne, mooy mardi. Biddiw bi chaque jour dégg, waaye mardi lay tàmbalee génn. Mardi 7 heures lay génn ba 8 heures, ba jéggi 14 heures ba 15 heures, guddi ga 21 heures, 22 heures, dégg nga. Moo tax mu ne lépp lay tàmbali te bëgg ci am ndam de tàmbali talaata, looy dugg talaata, même sarax de ko ëpp talaata, dégg nga. Donc nag sarax amul bis, waaye saa boo xëyee mën ngaa sarax, waaye de ko ëppal mardi, dégg nga. Biddiw ba dafa lëndëm këriis mu moom ma ne moo tax moo ko ma ne del ñi mee col col gu leer moo gën col ak di ñemee sarax sarax bu weex, dégg nga. Sarax bu weex ak col gu weex dee ko ñemee, dégg nga. Te soo ko mënee tamit sa cuuraay mooy cuuraay junjeer, wutal cuuraay junjeer di ko suuroo. Xam nga suuru dafa baax ci wàllum wërsëg, ñu bëree bëri xamuñ loolu. Suuru moo gën a gaaw ci ay sango yu mel na suuru. Wutal cuuraayu junjeer, mooy cuuraay biddiwu maniix. Saa boo xëyee suba tee ba ngaa génn si kër nga suuru ci bu baax a baax baax, doo génn si kër, dégg nga. Da leen di dimbali ci yu bëri ci kàttanu saa borom si Abdou.
Jërëjëf.
Leer na. Jërëjëf, jërëjëf si Abdou, jërëjëf. Kontaan nañ bu baax. Jërëjëf. Kon moom si Abdou Guèye moo nekk noonu, ma ne ko àggale seedam boobu. Kon mi ngi noonu. Kon cuuraay dafa am solo. Ñu bëree bëri nag xeet xolam ko am ñoo xam du suuru sax far benn, waaye cuuraay si ba cuuraay ak gaaw ci wërsëg. Bu fekk xam nga cuuraay bi nga war a suur laa de, xaw ma nag ngay jaxase ay cuuraay, cuuraay boo jël suuroo di jaxase di teg, loolu waxuñu ko. Ndax biddiw bi dafa am cuuraay, biddiw bu nekk dafa am cuuraay bi ànd ak biddiw bu nekk. Waa biddiw mariix seen cuuraay dafa nekk cuuraay junjeer, saa boo xëyee nga suuru ci bu baax baax. Waa biddiw mostra noonu, waa biddiw leneen leneen ku dugg rek boo kiyee ma kii la ko incha allah. Cuuraay yooyu day am solo trop, ñi ngay leeral nit ñi xam sa cuuraay, xam say couleur, xam sa tabixa, xam seen sarax. Waaye loolu boo ci nekkee mënoo ñàkk xaalis sax, boo ci nekkee saxaago waxuma nag koo xam ne boo saraxee tey balaa sarax waat déwén, am ñoo xam ne dañ toog 3 mois du saraxe, 3 weer yoo xam du sarax kenn. Loolu maa xam nan la nit di defee loolu, 3 mois yoo xam doo saraxe te ba bëgg am wërsëg naan dëkk bi daa dëgër, da dëgër kay. Ke dëkk bi moom bu yem ci dëgër sax. Waaw, nit ki saa boo xëyee war naa mën a saraxe, saa bu xëyee war naa mën a saraxe, waaye dim loo am lekk ko lu baaxul, day na waar.
Kañaan dafay soppiku jaan mat.
Baye Cheikh Gueye, Baye Cheikh Gueye Rijaal, Baye Cheikh Gueye bëgg fàllu, Baye Cheikh Gueye ñu ngi siyaara bu baax, bëgg fàllu joo ko bokk bëgg moom it ndeysaan di suñu kilifa bu baax, dañuy topp nekk ni ku baax, def émission ci rajo bi, émission yu am solo. Moom Baye Cheikh ñu lay siyaar baax, di la ñaanal jàmm. Baye Cheikh sama xarit, waaw, taarikàlla, borom doomu buur ak a baax te bëgg nit, moom Baye Cheikh Gueye Rijaal. Kon mi ngi noonu 88 628 19 35, ma continué jagate wala ma ñëw ci téléphone bi. 8h27 moo jot, ma ñëw ci téléphone bi ngir incité mën a ñëw mën leen leeral seen tabixa, leer leen seen sarax, leer leen seen biddiw, leer leen seen poids mystique, waaw, leer leen lépp rek. Yow mi xam da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax, da ngaa bëgg a dugg ci soxna, da ngaa am gént, nañu bàyyi xel gént yi, gént ki la bokk de. Yow mi xam da ngaa bëgg a firilu gént, ba duggee ñu tekk la gént gi, da nga am gént gu la jaaxal trop, ub sa bopp. Gént ay gént mu am solo, gént lu doy war la, ni ma ko baaxoo waxee gént. Kon nañu bàyyi xel gént yi. Boo xoolee da ngaa gént gént gu la jaaxal, moo xam gént gu ñu mën doon sax, léegi gént gént goo xam ne da nga yaakaar ne lu bon fekk lu baax la, loolu di am de. Léegi gént gént gu doy waar la, lii sama gént démb kay fekk la sax lu baax la, léegi gént lu baaxul yaakaar ne lu baax la fekk baaxul. Kon loolu da nga koy tekkilu rek, dana ci am solo. 88 628 19 35, foofu da ngeen di jaare mën a ñëw, ñu mën a leen leeral, dafa leen ay seet yu am solo seen wàllam yaram. Ku neex mu xoolee sa wàllam yaram, sa wàllam tabixa, wàllam sarax yi, waaw, biddiw bi, poids mystique bi mel noonu. Da ngaa bëgg a dugg ci mbir, da ngaa bëgg xool tukki, da ngaa bëgg, da ngaa jàpp aw yoon, da ngaa bëgg a dugg ci ak daamar, moom daamar da nga koy xool. Yow da ngaa bëgg jël oto wala fas, moo xam kër la, daamar ak oto ak jigéen, boo ko dugg da ngay xool fas la wala oto, wala bëgg jënd kër wala jigéen, da nga bëgg dugg ci wàllum sëy ak yooyu, yooyu mat a xool la. Même yoon nga jàpp bëgg a tukki ndax dina baax, lu mat a xool la. Maanaam bis bu rafet jar na xaaran ba déwén, bis bu rafet lu am solo la, waaye sim bi lu heure bu la neex jóg, lu la neex def, bis bu la neex tukki, da ngay tukki tukki boo xam ne da ngay tukki ba ñëwaat doo dara doo ci amee, ndax bis da ciy suyee, bis day suyee ci tukki. Waaw, yow mi xam ne da ngay jàpp yoon wala nga jàpp ab sëy, rafet googu, bis bu rafet beeg waxtu bu rafet bi da ciy suyee lu bëri bëri. Kon nañu bàyyi xel loolu te bañ a yàkkamte ci kàttanu Yàlla. 88 628 19 35, su jàpp dañuy xaar mbokk yi ku mën a ñëw, ñu ku dugg ñi mën la jël. 88 628 81 08, ñu leer leen seen tabixa, leer leen seen sarax, leer leen seen cuuraay, ba ci sax seen saar. Na ku da nga am saar woo xam ne am na kii ci yow, yow mi xam ne da ngaa bëgg xam saar, saw saar ci Alxuraan, boo duggee rek mën loo leeral saw saar, benn saar moo la gën a kii, ñu leeral ni nga koy jàngee. Lu doy waar la.
Lu doy waar doy waar sax.
Naan di sa baaba fajar ci asamaani barsaqam ma fi diggante kursi ak arshe ki bayti naari ak turaabi ak hawaayi ak maa ee kilaw yi ak xalam. Moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul, ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem, ndax lu ñu yërtee ngi ma jóg tafar ci ñàggan ci ku ñag te ñagul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam lu du xam. Te sama woote bii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam maqaama xutbaaniyatihi wa kawnuhu xutbu zaman.
Jaajëf. Kon sëñ Ousseynou, kon mi ngi noonu. Kon mu nekkoon ci jigéen gi nga xam ne dafa am doom mais ay ween amul soow. Waaw, ren dimb laa waxoon mu xooj ko di ki naan suba ba ca goon, baax na trop. Ren dimb mu xooj ko ba mu saf, def ko ab siwoom ne bu ki naan ba jigéen mu naan ci ak guddi gi ci suba gi, am na solo. Yuqeel am na solo, wutal bopp cokkeer yow nga xam ne da ngay yuqeel rek, bopp cokkeer lakk ko ba mu xëm, nga def ko ci gënnu ba gën yi gaa yi tuxee rek ci nga koy def di ko tux, maanaam saxaas du la dugg nekk moom tux bokkul nag de. Waaw, yow nga xam da ngaa am da ngaa yuqeel, yuqeel dara sonn, da ngay yuqeel, yuqeel, yuqeel baaxul de. Yuqeel nag bokk na ci li gën a gaaw yóbbu nit sax. Gaa yi dañ ko xew, waaye ay yuqeel yal na ci Yàlla musal. Yuqeel mbiri seytaane la, ci bëree bëri mbiru seytaane la. Wutal li nga xam ne moo di bopp cokkeer, nga lakk ko ba mu xëm, nga def ko ci gënnu tux di ko xëcc, saxaas di la dugg, day faj li nga xam ne moo di yuqeel. Am na beneen façon bi xam naa bu fekk boobu lay compliqué, ma ñëw beneen façon bi ci des ci wàllum yuqeel, dinaa ci ñëwaat ci kàttanu suñu borom moom yuqeel incha Allah. Ba tey bëri lëndëm, wextanu baaxoñ di ko tusnguloo baax na ci bëri lëndëm. Wextanu baaxoñ, wextanu baaxoñ nga di ko tusngaloo, soo ko defee dana leeral say bët ci kàttanu suñu borom. Kon mii noonu ci ñetti point ci bët lëndëm. Waaw, muy wextanu baaxoñ, wextanu baaxoñ. Mu ñëw ci tànk yi metti, ñu bëri ñu même sax naam tànk yi metti, tànk yi metti, tànk yi metti. Xaaral ñëw ci tànk yi metti ba xam lan ma ko saafara. Tànk yi metti ba jamono ji ñu bëri bëri hee ma gis xale bu ndaw boo xam ne amagul sax 30 ans, 35 tànkam day metti. Tànk yi metti dinaa ci ñëw ci kanam tuuti, ma leer leen tànk yi metti lan moo koy saafara. Mère yi xam ne ak mag ñi nga xam ne seen tànk day metti, tànk yi metti rek boo jóg di sukk di sukk di sukkootu. Man du ci mag ñi dong de, am na ñoo xam ne sax bu ñu jóg amuñu 40 ans, mais bu ñu jóg dañuy jàppandu. Laa ilaaha illallah, man na xaw fu ñu jëm.
Mbooloo mi wut si ko di daw, ñu dal di tuub ñebbal ma dal ndëndam yi rëkk ci wépp wàll, wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir sa ñooroon, jébbal ko ngir ya ñoo woon, boole ki wet bi ya ñu am xaadiru ak si ni ko am, tiijaanu ak si ni ko am, seesali ak si ni ko am.
Am na solo ba tey ci wàllum yuqeel, wutal tusngal. Kon yi nga xam ne ba ma waxee ne dafa xaw compliqué, wutal tusngal. Tusngal yow nga comp ci tuuti def ci ndox di ki naan, baax na ci yuqeel. Tusngal, tusngal yi ñu tusngaloo, nga comp tuuti def ko ci ndox di ko naan, day dañ lu mu gën a gaawee wàllum yuqeel yu mel noonu. Lu baax la ci lool ci li nga xam ne moo di tusngal. Waaw, incha Allah. Ba tey man yu bu néew, wutal ay nen nga omelette ko, bàyyi ba mu sedd, nga def ci lem, nga di ko lekk lu mat semaine. Waaw, baax na lool ci man yu bu néew. Mooy ay nen ngay wut, nen ginaar ngay wut, def ko omelette, bàyyi ko ba mu sedd, nga def ci lem, nga di ko lekk lu mat semaine. Baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew. Xam nga ñëw naa ci beneen point, ñëw naa ci bii ndax bii gën a yomb. Ne ay nen ngay wut, nen nga baxal ko moom, nga kii ko, nga omelette ko, omelette ngay def. Boo bu seddee nga boo omelette pare nga def ci lem. Waaw, bu dee boo bàyyi ba mu sedd def ci lem, def ko ba mu kii, nga di ko barkeeloo. Baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew, omelette. Waaw, nga def ci lem, baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew ci kàttanu suñu borom. Léegi ma xool ban ma si topp ci tànk yu metti. Tànk yu metti, wutal xobi boftan, dëbb ko, boole ko xorom, takk ko gisee tànk mel ne kuy fuddanu, day sedd ci kàttanu suñu borom. Yow xam da nga am tànk yu metti, wutal xobi poftan lu mat juróom-ñaar baax na, mbaa 11 mbaa sax yaa xool loolu doy rek. Poftan ba ko wut am na ko wuti de, daa nga fekk poftan jàmbur rek nga daggu rek yeneen dem si yoon de. Loolu ñu bëri bëri moo leen dal, danaa poftan yi dem ci poftanu si mbedd bi dagg da ñëw. Te poftan sax ci ëpp guddi la koy dagg, guddi. Ah, guddi baax na ci trop, waaye jamono gi naaj bi tàng moom daanaka taamuñu ko ci guddi la ñu gën a taam guddi. Poftan garab ay garab moo compliqué.
Garab daa am heure bu nga dagg de, am na heure, am na loo ciy jàng. Moo tax léegi nga wax ab secret yi def ko, fekk na nga ko waxee ak na nga ko def bokkuñu sax. Mais poftan lu ci ëpp guddi da nga koy laal. Poftan dafa bëri secret, xam naa dinaa ci ñëw, mais dafa bëri ay secret moom poftan. Xam ne poftan ngay wut, dëbb ko, boole ko xorom, takk ko ci say tànk. Boo tëdd nga takk ko say tànk, mel ne ku fa dënu day baax na ci tànk yu metti, tànk yu metti sonal la, oom yu metti, boo jóg mel ne kuy sukkootoo ko yu mel noonu. Xam moo xew léegi ba ko xew sax, ak yu metti daa xew dal na mag ñi, mais xale yi macha Allah 30 ans, 20 ans yu bëri si tànk day metti, comme ni ko war laa xamul dana war. Kon na wut li xam ne moo di xobi poftan, dëbb ko, boole ko xorom, takk ko ci say tànk mel ne kuy fuddanu, baax na loo ci tànk yu metti ci kàttanu Yàlla. Ma ne ko ban moo si topp ba tey?
Buñ koy julee nga di fa teew, ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew, ñu dem nga des son.
Ma ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum asma. Asma, mu doon xobi wëttéen ak xobi xottu butéel, boole ko baxal di ko naan, baax na loo ci li nga xam ne moo di asma. Yow mi xam ne da ngaa asma, xobi wëttéen ak xobi xottu butéel ak garab la, nga boole ko baxal ba mu baax di ko naan suba, bëccëg, ngoon, baax na ci li nga xam ne moo di wàllum asma.
Seeni maas ñi bañ na ñooñe seeni maas. Gaal gaa ngi jugleen ñaani paas, ku yéex ba tarde dinga ko xam. Gaal gaa ngi jugleen ñaani paas, ku yéex ba tarde dinga ko xam. Xam leen na ngeen.
Moo ngi noonu. Kon asma, yow da ngaa asma, wutal xobi wëttéen ak xobi xottu butéel, boole ko baxal, baax na ci, ak xobi mango te baax na ci, même xobi mango, xobi waxuma garab ngi rek, buur ci xobi mango nga baxal ko ba mu baax di ci naan, baax na ci asma lool loolu sax. Loolu moom dafa doy waar trop ci asma moom xobi mango. Xobi mango nga da wut ko ci, nga baxal ko ba mu baax, nga di ci naan, baax na ci wàllum asma. Baxal nag wax naa ko léegi, 20 minutes ba 15 minutes baax na ci kàttanu suñu borom. Kon mi ngi noonu.
Xurtu bi ma fas.
88 628 19 05. Ma xaar mbokk yi. Waaw, ma xaar mbokk yi, bu ñu ñëwee mën a àndante ñoom. Mel na ne 8 heures jot na ba tegal 36 minutes. Ma xaar mbokk ci téléphone bi ñu mën a ñëw gungente ñoom, maa ñoom ba 9 heures. 9 heures lay dàqal ko yéen ba altine jàmm, altine ci guddi 21h30 ba 23 heures, ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission Yóbbalu Suba. Waaw, Yóbbalu Suba moom ay garab laa ci indi, garab yi tegtal yu am solo. Bu dee guddi gi moom wàllum secret yi alxuraan ak yu mel noonu, waaye bi nekk suba gi naa ñëw ci wàllum garab yi lay indi ci kàttanu suñu borom. Ajuma ji nekk ci garab yi am solo yi. Te damaa jaxase garab tey moom, damaa indi garab yi yëpp yu bëri ba laa indi ci garab. Kon nañu bàyyi xel garab yi di ko jëfandikoo. Waaw, képp ko am feebar boo xam ne li wax naa ko, gaawal dem jël wut garab gi. Waaw, nga jëfandikoo ko incha Allah. Garab bi am na ci yoo xam am nañ ko, am na ci yoo xam ne am naa ko, yu bëri bëri am na ci yoo xam ne am naa ko. Boo ma laajee rek mën naa la, bu fekkee bokk na kii am, mën naa la kee jàppale. Am na yoo xam am nañ ko, seerul nag, daanaka méttiwul. Waaw, mais am na ci yoo xam ne am nañ ko. Li ma lim lu ci bëree bëri bëri mi ngi fi may liggéeyee. Waaw, ci bëree bëri am na yoo xam ne xëy na amuñu ko, mais am na yoo xam ne am nañ ko incha Allah. Bu dee poftan moom jëru ñëpp ko am. Poftan moom bu la neexee dem ci poftan bu ko gën a jege rek, nga bàyyi ba guddi nga dem fa nuyu ko, asalaamaaleykum, naam lay, naam lay ngay wax, gu jàng wett faatee saatol ne baax na, nga ne ko jënd naa la xob bi dagg. Waaye fekkee ne àgg dagg jëru sax dagg, du la jëriñ dara, na nga ko bàyyi xel. 88 628 19 05. Ñu xaar mbokk yi. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Kon bu ñu xaar li mbokk ñi mën a ñëw, ñu mën leen defal leen continuer ci seet yi. Waaw, yow mi xam da ngaa bëgg a seetlu wàllum yaram bi, da ngaa bëgg a xam sa tabixa, da ngaa bëgg a xam sa sarax, da ngaa bëgg a xam sa biddiw, sa poids mystique ñaata la, da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax, incha Allah. 88 628 19 05, ñu xaar ni mbokk yi ñu mën a ñëw. 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaari numéro yi boo ci jëlee incha Allah ñu mën a àndante yéen, gu ngeen di yéen maa yéen ba 9 heures ci kàttanu suñu borom. Dafa ay leeral yu am solo seen tabixa, seen sarax, seen biddiw, seen poids mystique. Seen émission la Yóbbulu Suba, ñu baaxoo ko def ajjuma ju nekk rek 7h30 ba 9h lay am. Ajjuma ju nekk lay am 7h30 ba 9. Bu dee guddi gi altine lay am, lundi 21h30 ba 23h, ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la, taalibe Serigne Saliou Mbacké bi. 88 628 19 05, incha Allah bu ñu jaaree foofu mën a ñëw, ñu mën a insister, mën a continuer ci garab yi, dafa leen ay leeral yu am solo ci kàttanu suñu borom. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mooy noonu di jaajëfal baax ñu may bàyyi xel, di ñu topp ci émission yi ci waxtu bu nekk, ci àjjuma gi suba gi ak ci altine ci guddi gi. Ñu leen di siyaar, di la ñaan a jàmm. Mère Awa Sow, soxna Awa Sow, sama yaay ju baax ji fii ci Tabla Caabi, macha Allah, maa lay siyaar di la ñaan a jàmm. Soxna Awa Sow, Tabla Caabi, sama xarit, jàkkaarloo fii ci rajo bi, ndeysaan, di yaay ju baax ku am kóllëre, ndeysaan. Ñoo lay siyaar bu baax, mère Awa Sow, di nuyu waa njaboot gi ñëpp, di la ñaan a jàmm.
Yàlla ak sa barke maa la gëm, képpeen ba fay sampete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy.
Fa moom te dootu denc nooy Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog bu mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc, bisub keroog yal naa la daj, bisub keroog yal naa la daj, sëñ bi, bisub keroog yal naa la daj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam.
Am na solo. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa si ñu lay ziar.
Waa teel bi bëriwul nga ne Ibrahima. Xoolal ma sama kii te nga wax ma tànk yi metti yi lu koy faj.
Waaw, wàññi rajo bi, rajo bi, rajo bi.
Waaw.
Ibrahima, noo sant?
Mbaye.
Ibrahima Mbaye. Mbaye.
Waaw.
Waaw Ibrahima, wàññi rajo bi, rajo bi daa dina rajo de.
Rajo bi dafa naqaree wàññi, moom laay wàññi.
Daa sant Guèye rajo de daanaka.
Rajo bi dafa dëgër, moom laay wàññi waaye dafa nanguut a wàññi.
Dëgg waaw, léegi comme xaaral ma xool la kon.
Waaw.
Ibrahima Mbaye, Mbaye wala Mbaye? Mbaye.
Mbaye, Mbaye.
Ibrahima Mbaye dafay taxaw 272, dégg nga?
Waaw.
272 moo jàpp Ibrahima Mbaye. Ibrahima, yaa ngi julli?
Waaw, waaw.
Ba yaa ngi koy matale?
Waaw.
Alhamdulilah. Ma xam ne may digal si Ibrahima. Day fal di si kër sallallahu ala Muhammad, dégg nga? Sallallahu ala Muhammad, dégg nga?
Waaw.
Boo mënee saa boo xëyee def ko 368 suba, guddi gi 368 moo jàpp sallallahu ala Muhammad. Dellu julli ci Yonent bi, dégg nga? Lépp mi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga? Ibrahima tamit xam ne ndox la, Ibrahima Mbaye ndox la, ndox. Waaw, ndox la, ndox nag saraxam si Ibrahima. Moo la digal boo ko mënee ngay saraxee ndox mu sedd, baax na ci yow, ndox mu sedd. Dee la jënd ndox mu sedd, moo xam paquet la, moo xam bouteille la, dee ko faral di jënd ko saraxe lu bëree bëri. Même glace baax na, moo xam benn mbuus, moo xam ñetti mbuus, dee ko faral di jënd ko saraxe, dégg nga? Loolu dana la dimbali ci yu bëree bëri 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 Ibrahima. Léeg-léeg sax nga def ñetti ndabi laaxu soow yu baax, nga saraxale ñetti ndabi laaxu soow.
Def naa ko.
Ah ba alhamdulilah, mais da nga faral def alxames moo gën, dégg nga? Alxames moo gën, alxames. Alxames moo gën, dégg nga? Sa biddu nag Ibrahima dafay taxaw. Ibrahima mel na génn na de. Si Ibrahima Mbaye mel na génn na. Kon biddiw dafay taxaw biddiwu mustara, mais alxames lay tàmbalee génn. Kon Ibrahima laaxe, kon laaxe da nga faral def alxames. Waaw, laaxe mi ngi noonu, kon ne def na ko. Kon da nga faral def alxames, alxames moo gën. Waaw, alxames suba teel nga def ñetti ndabi laaxu soow yu baax nga jox xale yi. Billaahi, ku ko saxal kër gu saxal moom dépasse moom doo ko manqué mukk ci àdduna dépasse. Si ñetti ndabi laax maam mag ñi dañu ko fonkoon laax, mag ñi dañoo fonkoon laax. Waaw, dañu daa jënd daa ko sarax lu bëri bëri, mais léegi daanaka gis ko sarax laax sax yombatul. Daanaka yu bëree bëri daal ndax xamul dal laa xamut. Mais nañuy saraxee laax, ñetti ndabi laax ñu surtout ñuy am ñi nga xam ne ñoo nekk tamit xam ndox mën nañ koo saraxe. Mu laax moom universel la, ñëpp ko mën a saraxe sax, ñëpp ko mën a saraxe. Tamit xam ndox mën na ko saraxe, même tamit naar yu waa sawar mën na ko saraxe, ndax daa am sarax yoo xam ne universel la, maam ñëpp ko bokk. Mel ne biscuit ñëpp ko bokk, sukar bekk ñëpp ko bokk, sondeel yu mel noonu, même picc yi naaw yooyu ñëpp ko bokk, laax yi ñëpp ko bokk. Maanaam da xam ne moom bokkuñu ko, waaye yooyu moom universel la, maam ñëpp ko mën a saraxe def. Waaw, ku ko def da bàccoo, surtout laax, ñetti ndabi laax suba teel ci kër. Ah ilaha illallah, barke Sëriñ Tuubaa da nga am jàmm. Ku amul jàmm di nga am jàmm, ku am jàmm di nga am jàmm. Jox ko ay xale rek pare ci. Waaw, mi ngi noonu. Kon Ibrahima, biddiw bi dafay taxaw biddiwu mustara, alxamis lay tàmbalee génn, alxamis lay tàmbalee génn. Kon si Ibrahima looy tàmbale da ko tàmbale alxamis moo ci gën, looy dugg alxamis même sarax yi dégg ko ëpp alxamis, dégg nga. Biddiw boobu mi ngi ci sixième asamaan, fa la biddiw bi nekk, muy juróom benneel asamaan, dafa leer naññ. Moom biddiw boobu di mustara dafa leer naññ naññ naññ. Maa Ibrahima bu ñëwaatee dinaa ko gën a leeral, mais nee na moom ma ne ko tànk yu metti, wax naa ko léegi, tànk yu metti xobi poftan baax na ci. Waaw, tànk yu metti sonal la, oom yu metti ak yooyu jàpp kaw gi, wutal li nga xam ne moo di xobi poftan. Waaw, wutal xobi poftan nga dëbb ko ba mokk, nga boole ko xorom. Waaw, dëbb ko boole ko xorom, waaw, teg ko ci say tànk. Booy tëdd guddi teg ko ci say tànk, mel ni koy fuddanu, nga mel ni koy fuddanu moom. Waaw, noonu ngay def tànk yu metti.
Di ma wattul, di ma digal, di ma tamal, nangoo yamoo ci ndigalam, di ma yërëm, di ma defal, di ma jariñ, di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi peeyi ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm.
Kon mi ngi noonu kon, waaw, mi ngi noonu kon sëñ Ibrahima dafa ne daggat na bu ñëwaatee rek. Kon tànk bi métti la wax, xob bi poftan baax na ci, nga dëbb ko boole ko xorom teg ko ci say tànk mel ne kuy fuddanu, day sedd. Da ngay def benn guddi, ñaari guddi, ñetti guddi, ñeenti guddi, juróom guddi, juróom benn, juróom ñaar nga pare ci. Def ko juróom-ñaari guddi, bu fekkee daa métti lool, def ko juróom-ñaari guddi baax na ci. Saa ba dagg ci poftan gi rek, xam naa ni nga jeexee poftan gi waaye baax na, nga dagg ci xob juróom-ñaari xob baax baa yaa xool lu neex rek, dëbb ko ba mu baax, boole ci xorom ba mu baax, teg ko ci say tànk.
Ma ne koy fuddanu day tànk suuf ba métti baax na, bu fekk oom mu métti dakk ci oom yi rek, but sa morso bu baax takkaale ko ci oom yi. Waaye lu baax la ci tànk yi métti, lu baax a baax la ci tànk yi métti. Moom poftan naa ñëwaat beneen point ci tànk yi métti. Ndax boo gisee ba koy leeral damay jox benn, ndax damay boo gisee may jox feebar di ko leeral ay yoon yoon, daa am ñoo xam ne dañuy wax dara mu jafe leen, mais boo wëndee ñetti point du ñàkk bu leen ci yomb. Moo tax comme tànk yi métti ñu naa ci xob poftan. Léegi xam naa am ñoo xam ne xëy na xob poftan sa yomb na, poftan xanaa yàgg naa ñëpp ko mën am sax, mais dinaa ci ñëwaat léegi ci kanam beneen lu koy saafara lu du xob poftan, naa ci ñëwaat incha Allah. Léegi mi ngi noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom Ibrahima moom bu ñëwaatee rek ma gën koo leeral ci tamit xam gën ko leeral ci wàllum biddiw bi. Na am na biddiw bi continué ci Mostra la, dafa leer naa ñi, mais biddiw boobu ban bis lay génn, bu ñëwaatee ma leeral ko yan waxtu lay génn incha Allah. Bu ñëwaatee ma leeral ko ci kàttanu suñu borom. Biddiw bi dafa leer nañ mi Mostra. Mostra nag ñi koy amee cat dafay la yomb jàpp. Cat bu amoon nga laaj dëgg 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 dëgg, cat da leen yomb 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 jàpp. Moom ñu am biddiw Mostra. Waaw, xam naa bu ñëwaatee ma ñëwaat ci incha Allah. 88 628 19 05. Waaw, 88 628 19 05. Ñu xaar mbokk yi, ma xaar mbokk yi ñu mën a ñëw laata émission bi kii mel na leen mu waxtu wi sori. 88 628 19 05.
Man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dara xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am gërëm ñoo am xorom. Bu seg segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral, werante deñ ko na jëral seeni jaloore ca kanam. Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, wey na xamee ful fu mu jëm. Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful.
Jaajëf kon si Ousseynou Gueye, macha Allah, am na solo. Kon Ibrahima bu ñëwaatee ma leeral ko cuuraay tamit, ban cuuraay la war a suuroo, dinaa ci ñëw. 88 628 19 35. Ñu incité ñëw rek ñaar ba ñett rek mbaa ñeent, bu ñëwee ma mën a àndante yéen laataa may yëkkati, ndax mel na ne 13 minute moo tee ma yëkkati ba altine ak jàmm incha Allah. Nañu bàyyi xel yóbbul suba bi, bii ba suba ñaareelu émission nag. Waaw, bii ñaareelu émission bi yóbbul suba di am àjjuma ju nekk rek, day am àjjuma ju nekk ci kàttanu Yàlla suñu borom, baaxu Sëñ Saaliw, 7h30 day tàmbali ba 9h mu jeex tàkk. Altine ci guddi damay ñëwaat 21h30 ba 23h. Waaw, suba gi moom garab yi moom ku bëgg am ay garab yu baax dëgg dama daa ko suba gi ci lay indi garab yi. Wala garab yi feebar yeeg yooyu ci laa koy indi garab yi. Garab yi dafa am solo de. Léegi ma continuer ba tey ci garab yi. Wax naa léegi asma. Asma moom xobi wëttéen ak xobi xott butéel nga boole ko baxal di ko naan, baan la ci wàllum asma. Waaw, yaram yi xasan daa yaram yi xasan laa bëgg ñëw. Yaram wi xasan, wutal xobi ngi gis yu tooy, dëbb ko di ko diwoo booy sangu, di ci bomb, baax na loo ci yaram bi xasan. Ñu bëri di leen gàllankoor xobi ngi gis. Waaw, yow mi xam ne nga am yaram moo xam day xasan, foo toll di wokkatu rek, wutal xobi ngi gis yu tooy nga dëbb ko di ko diwoo. Waaw, booy sangu, waaw, da koy diwoo même booy sangu tamit nga di ko bombo, bu leen sax laag si njàmp gi di ci bomb sa yaram, baax na lool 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 ci li nga xam ne moo di xob yi. Sëñ Moudou Bale, ñu ngi lay siyaar, sama xarit animateur bu mag ba, borom tàkk saanu bawal, ñu ngi lay siyaar. Léegi mi ngi noonu kon moom xob yi, moom kii asma, moom yaram bi xasan kon. Waaw, xob yi ngi gis yu tooy, dëbb ko di ko diwoo wala booy sang ci bomb sa yaram, baax na lool ci li nga xam ne mooy yaram bi, yaram boo xam ne xasan, ndax ñu bëree bëri leen gàllankoor. Tànk yuy metti wala muy tàng, wutal xasum yiir. Kon yow mi xam ne tamit bee mënoo ko, wutal xasum yiir, xooj ko di naan suba ak ngoon. Yow mi xam ne nga am tànk yu metti wala tànk yu tàng, xasum yiir laa waxuma biir de, biir de, yiir, yiir ak garab la, yiir ak garab la, yiir xas mi ngay wut, xas mi ba tey waxuma ren tamit, waxuma xob, mais xas mi laa wax. Xasum yiir ngay wut, xasum yiir nga, waxuma baaxal tamit, mais dañ koy xooj. Xooj ak baxal bokkul de, daa am yoo xam baxal waaye daa am yoo xam xooj la. Yow mi xam ne nga am tànk yu metti, boo ko di tàng, tànk yu metti ànd di tàng jër, ñu bëri moo leen gàllankoor jamono ji. Oom yi metti rek, tànk yu metti di tàng jër, nga mel ne kuy nekk ci taal, tàng jër lay def. Wutal xasum yiir nga xooj ko di ci naan, boo xëyee naan ci kaas bu baax. Kaas baax na, mooy kaas ndékkaay yëpp mën naa fees dell guddi gi noonu. Bu dee xale ndaw moom Kaas bi de baax na. Waaw, yow mi xam ne nga am tànk yu métti, wutal xasum yiir di ci naan suba ak ngoon ci kàttanu Yàlla. Xasum yiir nag am nan ko. Waaw, xasum yiir am nan ko moom. Garab yi ma wax yëpp ci bëri ku ci am loo kii boo kii incha allah ñu jàppale ki ci kàttanu suñu borom. Kon mi ngi noonu, xasum yiir baax na ci tànk yu métti, xasum yiir incha allah baax na ci trop.
Di ko beral way ngërëm, may na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax, nax ci ma kenn kenn du ma nax.
Ba tey li nga xam ne moo di yaram bi xasan ñëwaat na ci beneen point muy saabu mbër boof. Mbër boof ak a baax ci yaram bi xasan. Laa ilaha illallah, yaram saabu mbër boof yi am ñu ko jaay de, maa ñu ko jaay, war nañ maa jox dara ndax publicité la. Waaye yaram bi xasan daal, waaw, wutal li nga xam ne moo di xobi ngéejaan, baaxal ko di ko naan, wut laxasu mbër boof di ko sangoo, di ko def ko njàmpe. Waaw, loolu baax na ci. Am na saabu mbër boof dina ko faj, mais bii dafa wax ne yow mi xam sa yaram dafay xasan, wutal xobi ngéejaan, baxal ko di ko naan suba, bëccëg, ngoon. Après boo pare nga wut laxasu mbër boof di ko sangoo, def ko njàmpe. Baax na ci li nga xam mooy yaram bi xasan, laxasu mbër boof def ko njàmpe di ko bomboo. Kooku moom yaakaar naa 3 fan nga dàq ko moom. Am na yoo xam gis garab bi dafa efficace, garab yi dafa efficace efficace yoo xam ne 3 fan nga dàqale ko moom. Bu dee yaram xasan moom 3 fan doo nga pare ci, doo gisoon sax. Waaw, 3 fan doo nga dàqale ko moom, bu dee moom ci kàttanu Yàlla 3 fan ndax de. Waaw, yaram bi xasan bii ma jàkkaarloo nii, waaw, lu baax la, lu baax la ci yaram bi xasan ci kàttanu suñu borom. Kon léegi dama ne léegi émission bi waxtu man na mel na 9 heures 5, 8 heures 51 moo jot. 88 628 19 05, bu fekk am na ko nekk ci ligne bi mën ko jël. Gars yi bu nekk ci ligne bi mën na jël. Waaw, mën nañ jël dafa leen ay sixaar yu am solo. Waaye lu xool yaram yi, jafe-jafe yi, tabixa yi, sarax yi, biddiw yi, poids mystique yi. Seen émission yóbbulu suba ci Baol Média FM 88.5, rajo bu mag bi, macha allah, rajo bi nga xam ne mooy rajo jigéen ñi ak rajo ndaw ñi, Baol Média FM 88.5. Waaw, seen émission yóbbulu suba ma ko baaxoo def àjjuma ju nekk, àjjuma ju nekk lay am 8 heures, 7 heures 30 ci suba ba 9 heures. Waaw, 7h30 tàmbali ba 9h. Ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la, taaliba Serigne Saliou Mbacke bi. Adresse may ma jël, waaw, ma jël mbokk mi, xam ma jël mbokk mi te ñëwaat ci kàttanu Yàlla suñu borom. Salaamaaleykum.
Waaw, man Ibrahima maa dellusiwaat, Ibrahima.
Waaw, Ibrahima Mbaye. Ibrahima.
Waaw.
Waaw, ñu lay siyaar ba si Ibrahima. Kon léegi ma continuer.
Waaw.
Kon si laaxi, kon laaxi baax na, day def saraxe, dégg nga.
Waaw.
Waaye dégg nga fal def bisu alxamis moo gën ci yow, alxamis. Alxamis moo xam suba teel ma sax moo gën, boo xëyee suba teel nga def laaxi, dégg nga. Laaxi na li ci gën nag, boo saraxee pare, kii mi raxasu bu mu génn kër gi. Waaw, raxasu boo ko mënee jëlee raxasu mi ak li nga raxas si boole ba mu set, nga gas am paax ba mu xóot ci kër gi, nga suul ko, mooy gën. Waaye nag li gënu ngi même laax bi bu mu génn kër gi, bul tibal kenn naan na koy yóbbu kër, ne ko lekk ci kër gi mu jeexee ci kër gi rek, dégg nga. Baa ci yow biddu bi mustra dafa leer nañ, mais alxamis la tàmbalee génn, alxamis. Moo tax mu ne lépp looy tàmbali te bëgg ci am tam, tàmbali ko alxamis, looy dugg alxamis, même saraxe dégg ab alxamis, dégg nga. Biddu boobu mi ngi tudd mustra, mais 7 heures lay fekk ci alxamis ba 8 heures, bëccëg gi 14 heures ba 15 heures, guddi ga 21 heures, 22 heures, dégg nga. Tey gi ci àjjuma ji dina génn 11 heures midi. Kon ci kanam tuuti lépp looy liggéey te bëgg mu gaaw a sotti, dox ko diggante 11 heures 0 ba midi, ngoon gi 17 heures, 18 heures, dégg nga. Voilà, léegi nag bu ma xoolee li nga xam ne moo di cuuraay bi, cuuraay bi xam naa ne di nga laaj, di nga dem ci gars yi, xam nga awsa yi ñoo koy jaay. Da ngay wut li nga xam ne moo di xooxi doomu olive la tudd, xooxi doomu olive moom ngay wut di ko suuroo. Boo demee ci awsa yi ñoo koy fal di am xooxi doomu olive, dégg nga. Di ko loolu dana la dimbali ci ba dégg ci kàttanu saa borom. Jaajëf Ibrahima, leer na de.
Waaw, baax na jaw.
Waaw, jërëjëf. Waaw, xooxi doomu olive mooy cuuraay biddu bari biddu mustra, dafay leer, dafay am solo lool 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 sax. Nga di ko suuroo ba loolu awsa yi ñoo ko fal di am. Ba dañ jaagee cuuraay am ñoo xam ne laaj sax xamuñu ko, même cuuraay junjee léegi laaj ki mën a luy loolu. Daa am ñoo xam moom cuuraay jàpp nañ ci moom libaan rek mooy cuuraay. Cuuraay yi dafa bëri trop trop. Waaw, mais da ngay dem jaagee cuuraay yi mag yi rek danañ ko fal di am. Mais am ñoo xam ne seen cuuraay moom libaan lañ ci xam ak menace, pour ñoom ñaari cuuraay rek mooy cuuraay, mais cuuraay dafa bëri. Cuuraay yi jaawiya, cuuraay yu xóot, laay da cuuraay yu xóot, cuuraay yi jaawiya, cuuraay bu doy waar la. Mën naa ne jombul yeneen jamono dina ci ñëw ci kàttanu suñu borom. 88 628 19 05, bu jàppande bi kenn ñëwee ma xool na kenn ñëw wala ñaar, ñett wala ñeent, ma mën a àndante yéen fii ba 9 heures rek incha allah, ma ànd ma kii yëkkat gitaay bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha allah.
Foofu ngeen di jaare ci kàttanu Yàlla. 88 628 19 05. Ñi nga xam ne ñoo am place bëgg ku leen sampal, am naa samp yi. Waaw, samp yi ma waxoon keroog, maa ngi ko fi wax boobu ba léegi, ñu ci bëree bëri sax ñu ciy jëfandikoo. Ki nga xam ne dafa am place, bëgg place bi di am mbooloo, wax naa ko keroog, lii laa fi xurésin bi 79 bi, 79 bi am na nu koy bindee, wut 70 jën ak juróom-ñeent. Jën bu ne nga seexal ko benn téere, nga gas ci kër gi wala ci place bi la bëgg wax. Bu dee ci biir place bi baax wala bunt bi, nga gas ba mu xóot, nga suul jën yi. Bis bu jën yi nëbee, xam jën nëb moom yomb na, 3 fan mbaa 7 fan mu nëb, di nga am problème wàcc ñibbi moom dina doon sa problème. Suñu secret boo xam ne àdduna bépp ci marché di ko def, jamono yu bëree bëri ba dañ koy def te yomb na. Lii laa fi xurésin nga bind, mais dafa am nu ko bind de. Lii laa fi xurésin dafa am nu ko bind, dafa am looy dugal, am looy ubbi, am loo fay dugal. Nga bind ko 70 lii laa fi xurésin ak juróom-ñeent, def ko kayit bu daw rek, 79 kayit. Léegi 79 ma jàpp allahu ahad, nga wër 70 jën ak juróom-ñeent, jën bu nekk nga wut benn téere laxas ba mu jekk, nga saxal ko téere jën bi, mu nekk 70 jën ak juróom-ñeent, 70 kayit ak juróom-ñeent. Nga ba pare nga gas ci place ba mu xóot, nga suul jën yi. Boo gas ba mu xóot, nga suul, def ci suuf, suul ko ba mu maase. Sim lu doy waar ci xëcc mbooloo, lu doy waar, moo xam da ngay ñaw, moo xam da ngay jaay, moo xam da ngaa yor ab daara bëgg mbooloom bëri fa, moo xam école la, moo xam sëriñ buy ñaan nga, moo xam koo mën doon ndeysaan. Sekk la boo xam ku ko mën a jëfandikoo baax na. Waaw, lii laa fi xurési, mais am na nu ko bindee nag, ñu bëri ba ñu leen ko faral defal fan yi, ndax dafa am solo. Comme ni tamit soo def ñu ànd ak yow ba ca place, ñu bëri ba damay ànd ak ñoom ci place sax defal leen ko. Waaw, defal leen ko, ndax daa am ñoo xam dañoo xool, da xool seen liggéey, am ñoo xam duñu ko mën, mais noonu la koy defee. Mais comme neex ñu ànd ba ca place, nga gas ba mu xóot, jël téere bu nekk sax ko benn jën, gas yi ba mu xóot, rancé la jën yi nii. Waaw, mais dafa am solo ci xëcc mbooloo. Mbooloo rek, mbooloo mu am njëriñ, mbooloo moo xam ne dañuy dagg de, mbooloo mu am njëriñ dëgg, dañ koy bàyyi xel. Kon mi ngi noonu, 88 628 19 13. Kon garab yaa ngi noonu. Ba tey ma wut li xam ne moo di sibbiru. Kon ki nga xam ne dafa sibbiru na wut mbante maare ak xobi lay dóor di ko naan suba ak ngoon. Ki nga xam ne dafa sibbiru, xaay sibbiru nag ñun dal jamono yi bëri bëri na, waaye na wutal mbante maare ak xobi lay dóor di ko naan suba ak ngoon, boo ndekkee, boo reeree. Mbante maare ak xobi lay dóor, mbante da ngay xooj, xam naa ne mbante maare, xobi lay dóor, da ngay xooj ci naan rek suba ak ngoon, suba ak ngoon, suba ak ngoon, baax na trop ci kàttanu suñu borom. Ba tey ci tànk yi metti, wutal li nga xam ne sungufu nepp nepp ak lay dóor. Waaw, bala ko jaxase ko di ko lekk, baax na ci bool lem nag. Sungufu nepp nepp ak lay dóor, lem, boole ko jaxase ko di ko lekk, dana sedd tànk yi metti. Sungufu nepp nepp ak lay dóor ak lem, nga di ko jaxase di ko lekk, baax na ci tànk yu metti, tànk yu metti. Tension su yéegee, wutal xasum xuus ak xobi rëb rëb, boole ko baxal ko di ko naan ba 3 fan. Tension bu yéeg, xasum xuus, xobi rëb rëb, boole ko baxal ko di ko naan moom am 3 fan, baax na ci trop ci kàttanu suñu borom. Kon naa yem foofu ci garab yi ba bëri àjjuma ji ñëwaat, mu ñëwaat ci yeneen garab, yeneen feebar ci kàttanu suñu borom. Am na solo. Kon mi ngi noonu. Numéro téléphone bi may wuyoo 77 la, 77 255 52 52. Yow mi xam ne damay diglu, bëgg ma xoolal la après émission bi, am na lu cee war nañu bàyyi ko xel, waaye 77 mooy numéro bi, 77 255 52 52, 77 255 52 52 mooy numéro bi xam ne laay wuyoo. Am na WhatsApp nag, ku ma vocal naan tontu bu fekkee jot gi may na ma ko. Mi ngi noonu, 77 255 52 52, numéro bi ñu wuyoo. Ku bëgg ku la xoolal, waaw, ku bëgg da nga am feebar, bëgg ma leeral la ko, lu mu ci mën dara, ma boo ngi tuw rek woo ñu rek, ñu jàppale seen mbir. Moo xam gént la, moo xam listixaar frano, moo xam listixaar jooni jooni, bu mu ci mën doon ci kàttanu suñu borom. 77 255 52 52, wala free bi 76 781 04 04, 76 781 04 04, loolu ba tey numéro la bokk, wala 75 014 34 34, 75 014 34 34, 75 014 34 34. Numéro boobu moom it dañ ci wuyu, 75 014 34 34. Ñett numéro yi lay wuyoo, boo ñu ci woo rek di ma jot, incha Allah ñu defal listixaar, xool la yaram da ngaa am garab, da ngaa bëgg ci garab ndoxum siti, am na garab ndoxum siti yu baax, garab yi hémorroïde am nañ ko, garab yi yokk kàttan yëpp am nañ ko foofu. Machine massage ba waxoon nag, ma gën ko leeral. Massage bi nag ñu bëri ñu ngi ñëw, waaye daa am ñoo xam ne doo yaakaar massage mooy da ngay summeeku. Déedéet, machine massage bi ma yor doo summeeku de. Ab chaise la bu ñuy toog, ab banc saa ne fauteuil yooyu toog rek la, da nga ciy toog, doo sa yére ngay sol sax moom booy massage. Xam am ñoo xam ne dama leen koy leeral, am ñoo xam ne ñëw na ba gis ko, am ñoo xam ne jàpp na da ngay ak da ngay massage summeeku yu mel ne. Déedéet, da ngay sol sa yére yii, Toog ci benn fauteuil bu ngande. Waaw, mu massage sa yaram bi, massage bu doy waar, 30 minutes doon la massé, 5000 la, 5000 francs mooy 30 minutes yi. Machine boo ñëwee rek dana jàppale ba nga mën koo am, ba nga mën cee yéeg pour massé. Mag ñi mën nañ ko def, xale yi, ku bëgg massé sa yaram lépp lay massé, tànk lay massé, yaram bi lépp. Mag ñi xam dañoo xëy doy waar, dañoo xaw kii, dañoo xaw feebar yu mel noonu. Waaw, mag ñi xam ne dañoo feebar ndeysaan, ba suñu yaram doy waar trop ak ñëpp, même xale yooyu nañu massage machine bi, ñëpp mën toog ab fauteuil bay toog rek. Waaw, ñu defar la ba kii, incha Allah, ñu massage la yaram bi. Kon ñi ko bëgg, 30 minutes 5000 francs la. Boobu ma joxe prix bi moom ci kaw, 30 minutes 5000 francs. Bu comme neex boo saa boo ñëwee rek jàppale ci ba nga massage sa yaram, massage bu doy waar sax. Waaye du ay summi kooku, ay tëdd ci lal ak yu mel noonu, déedéet, da ngay toog ci ab fauteuil dong la. Kilifa yi dana koy def, kilifa yi bëri bëri na sax da koy def. Kon mi ngi noonu, kon waxtu waa ngi noonu, mel na jot na 9 heures moo jot. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 255 52 52, waaye 76 781 04 04, wala 75 014 34 34, 75 014 34 34. Benn ba ci WhatsApp mooy 77 255 52 52. Loolu moo di numéro bi. Boo ma ci woo adresse, maa ngi nekk Corniche ci Mbour, maa ngi nekk Touba Ndamatou Corniche si kër Serigne Modou Bousso Dieng. Boo ñëw ba Corniche bi ma fekk. Yow mi xam ne maa bëgg jot wala dafa bëgg ñëw pour ñu xoolal la, nañ ñëw Corniche si kër Serigne Modou mi nekk Ndamatou. Boo ñëw ba ci Corniche bi, ba passé rond-point Kabalaat bi jëm ci Corniche bi, boo ñëw ba foofu rek dama fekk fa bu soob Yàlla ci Corniche bi, kër Serigne Modou Bousso Dieng. Boo passé rond-point Kabalaat jëm Corniche, wala nga as ci Corniche bi rek, incha Allah maa ngi foofu bu neexee Yàlla. Sa sur maa ngi fa suba ba ngoo jot, sa sur maa ngi fa, garab yi ndox si yeeg yëpp maa ngi fa, incha Allah. Kon mi ngi noonu, jaajëf. Kon ba altine jàmm ci kàttanu Yàlla saaba naa fi teewal 21h30 ba jàpp 23h. Loolu moo nekk si émission yóbbulu suba. Di jaajëfal baa ñuy jot a dugg ñëpp, ñu leen siyaar ak ñi xam jot ñoo dugg. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Mu nekkoon seen émission yóbbulu suba. Jaajëf, jaajëf Serigne Saliou borom li xaadati ujuru wala ma Saliou bi tey wala jës bi wa inni Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké.
Judd du reenu garabam, mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du moy la woon keroog gay wey di wey, lu ne di teeri fa mu jëm. Nu waay meloon mooy li fi tey, lu waay amoon mooy li fi tey, lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem naa kattanam, ku Yàlla wan boppam mu gis.